Dara am simple nag.
Non, damay masawu ñi nga xam ne biig ba léegi ñu ngi may woo. Ñenn ñi sax naroon na taal seen oto ne dañuy ñëw sama kër pour naan ay sécurité ak man de démb damaa waaru. Ku ne di woote bëgg a jël.
Dangaa sonn di.
Foog ne les kutu mbaasaan laa dañ fay bëgg a ñëw. Sama benn maam moo doon wax naan mu doomu kutu mbaasaan bi nga doon. Ku nekk di xataraayu. Te démb moom dama bëgg.
Waaw, ndax la Wuu, Badara démb.
Badara. Wax dëgg Yàlla, démb dama toog.
Xool ñëpp la seddal.
Ñëpp di wax, ma nekk sama téléphone bi. Badara waree wax, dama jël sama téléphone teg. Yokk télé bi.
Maa la ko wax.
Ndax damaa xam li Amadou indaale. Xam nga Badara maa ngi moom dañoo bokk jikko. Man soo ma xiifalee di ñëw, ci laay xam ne tey rek ma rey la.
Wallaay.
Doo ko defati.
Déedéet.
Bi ma doon fubal nawetaan, dama doon fexe ba mer doo défenseur bi, saaga ko wala ma wax ko ba mer, nga xam ne su ma ñëwee rek danaan kii moom.
Provocateur.
Naa ko lekk. Dootul am xel.
Dëgg la.
Amadou Ba démb bi muy ñëw indaalewul xelam.
Déedéet.
Mer bi mu dencal Badara rek la indaale. Fas yéenee toroxal Badara ci sosal ko.
Waaw, sosal ko en direct.
Waaye yow mag mu fen nga ne day fen, loolu fañ la nekk délit.
Ah.
En audience sax procureur da ngay wax mun la yow da ngay fen.
Dëgg la.
Tiima.
Oui. Ci Mamadou Sall.
Léegi kay moom, ñoom nañ ma wax, maanaam waa Pastef yi may dégg, nañ ma wax parti bi yëpp ku fay wax dëgg kan la.
Ah, man gisuma.
Question laa laaj nag. Ku ko fa xam wax ma ko. Li ma laaj nag metti wut de. Kan mooy wax dëgg ci parti bi? Ñu waxtaane ko. Xam nag laaj naa fi bàyyi coow la na kurul. Tey nag kii wax dëgg Pastef laa soxla, ñu ne ma diw mii de musul wax lu dul dëgg te Pastef la bokk.
Waaw, loolu laaj nga samp.
Mën naa ci teg nag prix.
Waaw.
Ku ko xam indil ma.
Dëgg la.
Badara li wax dëgg la. Parce que Sonko moo ne woon damaa feebar, dama doon faju.
Moo ko wax.
Fii bërëbu fajukaay la, loolu moom du dëgg.
Ñëpp xam nañu ko. Mu njëkk wax ne demu fa.
Loolu amut. Beneen bi ci des nag man la concerné. Te man du ma waxantu. Te gis naa ñu dagg vidéo boo xam ne fii laa ko defee woon nag. Moo tax ma bàyyi ba ñëwaat fii. Ku ne woon na ma démb. Ma ne la damaa jàpp.
Waaw.
Léegi fii ma ko defee woon fii laay toog.
Saalu dagg leen lii.
Defewaat ko fii.
Waaw.
Te Bee paase sax amul woon adresse.
Lamine waxuma Saalu na dagg lii. Waaw, bay paase amul adresse.
Analyse la woon rek, mais tey dama koy adresse. Dégg naa ñu naan Abdou Nguer nee na le premier ministre bu ko rombee da koy dóor bal bu nekkoon gendarme. Waxuma lool de. Seen fen yi ngeen di baax, xam nga seen fen yi Badara di leen reproché.
Non, est-ce que duñ tegaat vidéo bi?
Faaw ngeen No, jarul tegaat, bàyyi rek.
Voilà.
Ma répété ko.
Ñëwal.
Fen yi leen Badara di reproché, faaw ngeen ba ko.
Ak manipulation
Ak manipulation bi. Man damaa yor jikkoy militaire.
Waaw.
Dama ne Ousmane Sonko bi mu déparé Ziguinchor.
Ba mu nekk ci opposition bi.
Takk masque, yor lance-pierre. Ne maa ngi dem déloger ji Macky Sall. Su ma nekkoon gendarme boobu, bu ma rombee bal laa koy dóor. Xanaa loolu leer na. Procureur Ndoye, dama ne Ousmane Sonko bi muy opposé ne day déloger ji Macky Sall mi ñu faloon dimanche démocratiquement, muy rébellé wu, loolu acte de rébellion la. Man bu ma nekkoon gendarme, bu ma rombee monsieur Ndoye, Sonko, Ousmane Diagne, bal laa koy dóor. Fin, un point c'est tout, dootuma ci waxaat.
Jeex na.
Ba ci topp.
Oui, kontaan naa.
Ñii dañoo war a xam ne réew mi kenn faalewu leen.
Est-ce que ñoom xam nañ ko?
Non, xam nañ ko, dañuy tay taylu. Moo tax ñu xataraayu di say. Gis naa ki njëkk posté vidéo bi, farwee ko doon dóor bañ koy àtte.
Dégg naa la.
Xam nga jigéen bu demee bañ koy duma ci mbedd, bàyyi nit dugal ko ci oto di ko yóbbu këram. Xam sama rakk, xam nga ni far bu ko xool, waxuma la dóor de, xool bët bu neexul wala nga ne ko ciib rek.
Boobu révélation nga def.
Ma lekk la. Waxuma la ak di dóor ci mbedd bañ lay dugal ci oto nga yóbbu, Pastef rek nga mën a dugg. Sëyal sa sëy nag tabama. Xam nga li may wax. Fi may jeexale nuyoo bi nag yépp.
Su nuyoo bi neex na.
Nuyoo bi.
Ne lépp lépp day nuyoo nee na.
Il est extraordinaire.
Xam nga yaa ngi koy dégg, day nuyoo fi mu ne.
Xam nga man
Dajale ay yëfam.
Man at ba mu judd ragal da cee judduwut. Sama baay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Moo tax nga doon ko.
Sama yaay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Fa nga bokk baax.
Samay bàjjan dañ doon taxaw di xeex ak ay góor.
Moo tax soo nekk.
Xeex laa xeex.
Wax ci sa papa.
Tipp tipp tipp. Te duñ daw. Man dinaa ñëw di ragal ñoo xam ne benn simple kii la ñor, simple nguur. Nga xam ne à tout moment mën na wadd. Yàlla nee na maa la ko jox te bu ma koy jël dama koy bif, waxu la ban jour la. Kooku man dinaa ragal kooku.
Déedéet.
Wala dinaa ragal ñooñu. Ay ñoo xam ne maanaam bu seen moroom yépp xëyee jugee guddi dem jumaa, ñoom ca salon ya la ñuy dem, ñooñu laa war a ragal wala ma leen di jox cër. Constitution rek moo mën loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee ba mën a jiite réew grâce à démocratie. Mais bu dee ay valeur, bu dee ay jikko, bu dee ay melokaan yu baax, bu dee maanaam li ko tubaab di waxee mooy ci gàttal Enquête de moralité. Ñooñu mënuñoo jiite ngunu ginaar.
Loolu dëgg la.
Am na leader yoo xam ne fii ci Sénégal, bu doon États-Unis, seen doom yi jigéen ñi sax dañ leen di interdit ñu nekk ak moom. Képp kuñ daan ci corruption de la jeunesse États-Unis, sa doom bu jigéen dañ la koy interdit.
Tout à fait.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Fa nga nekkoon ah.
Dëgg la.
Ku ñu ko daan ci réew mi, sa doom bu jigéen dañ la koy, dañ lay interdit sax fréquenter ay xale yu jigéen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Doo jege xale yi noonu, femme.
Dama ne fii Sénégal, démocratie moo fi mën a fal ku ne. Xataraayu leen nag, di ngeen xataraayu dee gaañu fa yàllaaw. Ane ngeen ngeer du korité këram.
Loolu lan wax.
Ku nuyu sëñ Muntaxa, foo korité baax na.
Sama rakk yi dama ko bëgg nag ak mën a tontu, xool ko ak ba waa dee wax ba pare ni nii. Kii nag xale bi bëgguma ko, man bëgguma Abdou Nguer, sa jikko laa bëggul. Imaam, bismillah. Xoola bii tam beneen xeetu imaam, man maa tam dajale ñu doy waar fii daal. Cheikh Thiam daal laa jox sama yaakaar man. Imaam, bismillah.
Ñu nuyoo war rek, auzu billahi min sheytaani rajim, salaatu wasalaam ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bismillahi rahmaani rahim. Ñu nuyoo waat parce que sànq mooy ibbi bi boobu, mooy ibbi garmi bi quoi, biñ tàmm. Nit ñi faw ñuy comprendre loolu. Mooy Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Waaw, suñu baax la.
Mooy suñu introduction, loolooy aada gi. Donc bu ñu ñëwee officiellement solaat manteau bi, nuyu kilifa yëpp nag, di leen ndokkeel ci 10 fan yi ñu nekk nii, di 10 fanu xiyaamu layli yi, ci 10 fan yi nga xam ni 10 fan la boo xam ne ñëpp suñ borom ibbil na leen buntu àjjana yi. Jamono jiñ toll ni ma ibbi nañ buntu yi. Waaw, fenkat yi rek ñoo dul dugg.
Dëgg la.
Jamono jiñ toll nii moom fenkat yi moo tax ñoom Badara di dañu am yiw.
Wallaay.
Parce que ñoom ñooy vaccin, ñoom ñooy vaccin yi. Ñoom Abdou Nguer, ñoom Badara, ñoom Cheikh Thiam, ñii tey jàpp leen ni yoolu ëpp yoolu weeru koor ngeen am. Ñi fi des muy Aïssatou Diop Fall, Public SN bi di déminer, di tas fen yi, di tas manipulation yi. Yéen seen kooru ren, yiw yi ngeen am, xamoo leen nu mu toll.
Dëgg la, wallaay.
Parce que dañoo nekk ci ay, dañu jël otage fen.
Dëgg la, dëgg la de.
Ak ci manipulation. Donc ñu yaakaaroon ni bu ñu téyee seytaane un mois jéng ko, fen dina jeex. Ñëpp dañ jàppoon ni ci koor gi
fen dina tumuraan.
Dinañu daw wàññi wàññi, nekkate si la wàll si lay gën a wulee ñaay. Kon donc ñi fi des di résister, di xeex ak fen googu. Kon Badara démb Sénégal yëpp ñaanal nañ ko démb, ku naafi la ku ne Sa wàll, sa pàcc ci naafi la jox nañ ko Badara.
Ay la xalaat. Man démb laa xam ne.
Waaw.
Ñu yàgg wax fii.
Démb sagoo nañ ko.
Démb laa xam ne Ousmane Sonko jeexal na ci réew mi.
Non, démb Démb sagoo nañu ko.
C'est fini. Ñëpp a kontaan. Ouh, pop, pop.
Parce que benn jëmm bu tere nelaw état.
Tout un état.
Régime. Militant, direction, chef de parti.
Ñuy yuuxu.
Ñuy yuuxu. Man li ma si jaaxal, su Badara génne woon avare, ñoom dañuy dof.
Dañuy dem. Duñ ko attan nag.
Duñ ko attan fii rek, Badara fii rek, Sénégal génnul Sénégal. Kër papam la jàngee, moom papam mooy référence am, Bàcc Gajaga.
Wallaay.
Moom utul référence, utul école, utul feneen, moom papam moo ko doy, Bàcc Gajaga. Bàcc Gajaga diggante sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak fi mu bokk ci Ndingiraay. Bu ñu xamul Badara Gajaga, bàjjana mooy soxna Awa Gajaga, ñëpp xam nañ ko Touba. Bañ na ko bu kuy sëy sax ñu ne la na nga mel ni soxna Awa Gajaga. Koo koy bàjjanam. Donc Badara Gajaga.
Nguur gi ci dangereux bi loi bi dangereux. Gis nga Reug Reug Bodian fi mu tëll moom. Léegi loolu lépp ngeer nga commentaire ñu tëjaale ak yow.
Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla, man dama yor ji communautaire, loolu du ma ko nëbb. Moo tax bugguma désordre.
Dëgg la.
Désordre sax man daf may énervé. Désordre daf may énervé. Musuma xëccoog fu homme de tenue. Musuma, même bu wax ji guddee sax dama naan la baal, parce que tenue bi nga sol, dama ko respecté ba ak coono bi ngay daj. Fii benn ñenn rek ñooy jël seen bakkan teg ko ndax askan bi.
Wallaay, ñoom rek.
Homme de tenue la.
Wallaay.
Sa kër bu koy bandi songu léegi, dañuy ñëw dox sa diggante ak bandi yi di tiirente, yow nga tëdd ci biir kër gi.
Dëgg la.
Mais kooku da ñooñu dañoo mérité respect de.
Wallaay.
Mais depuis Pastef egsi au pouvoir ba léegi, Ñi ngi leen di ciblé, ñenn ñi di leen saaga, di leen xas, waaye daa am lu ci gën a neex.
Muy lan?
Mais 14 personnes yi njëkk a dee. Boobu Jean Baptiste Tine moo nekkoon directeur gendarme, moo jiitoon gendarmerie.
Mi nekk ministre de l'Intérieur nii.
Mais lu tax bu ñu wax 14 yi duñ ko tudd? Parce que mu ngi ci seen biir léegi.
Ñu baaxal.
Ci la général Fall doog a ñëw.
Général Fall moom la remplacé Jean.
Ñu singale général Fall parce que Ousmane Sonko ko jël sànni koy goneem, ñu koy xas di ko saaga guddi ak bëccëg. Chaque jour nag ñu toog ci plateau yi di ko saaga ba léegi, ba tey ji général Fall seen général la. Est-ce que xam nañ général di topp ci ginnaawam?
Xamuñu ko.
Ay gone yoo xam ne ñoo la mën, ñoo la ëpp doole. Foo nekk mën nañ la fa fekk yeew la. Yow ngay saaga seen kilifa matin, midi, soir.
Très grave.
Xoolal Sonko ne pat te moom boo ne ko Sonko sa karaw gi xonk na rek. Ñu jël la dugal ca kaso.
Dëgg.
Te armée dañ naan on ne tue, on ne déshonore Léegi lii ma gis nii dañ jëm ci yoonu déshonoré leen.
On ne nous déshonore pas.
Léegi nag ku ko nangu yow la neex. Man nag chaque jour sama bopp laa jël exemple. Man am na loo xam ne man du ma ko nangu. Moo tax munumaa doon militaire, munumaa doon gendarme, munumaa doon police. Naa nekk Abdou Nguer càppaa culi.
Da nga xam sa bopp.
Ndax am na loo xam ne du ma ko nangu. Man lu ma yoon may dama koy jël. Lépp lu ma yoon may rek ci yow saay-saay bi ñëw bëgg di def désordre, lu ma yoon may ci yow rek dinaa ko jël.
Dañ koy jël.
Fu mu yam nag mu neex. Comme la ma leen waxoon rek. E dëppal nga ne ci camp bi nga jëm da nga koy toj, ma toj sa bopp. Dëppal nga dëpp jàmm ne ñooy. Da ngay manifesté wu ca mbedd ya. Fii ñun ñooy aar réew mi, fii kenn du ko kii. Da ngay manifesté wu, taalali puno, sànnil xeer, bu ñu la jàppee délit la, d'accord. Waaye incendie volontaire crime la. Te waa Pastef ñooñu lañ bëgg a couvrir. Wax ji nañ ko wax mooy ñi doon taal Ñi doon taal bu dee États-Unis de incendie volontaire moom gàtt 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 lu mu tuuti tuuti dinañ la daan 20 at.
Incendie volontaire, waay waay. Dafa grave, incendie volontaire.
Fekk alalu jàmbur am na loo xam ne moo ngi rey nit a yem. Maa ngi dégg Amadou Ba démb naan ki rey nit nga koy tëkkalee ki taal. Gis nga nit boo ko reyee noppalu na. Waaye nit teraangaam boo ko taalee yow moom daa mel ne da nga ko rey.
Kër El Hadj Diouf a ngi nii.
Teraanga daanaka bokk ci dund.
Waaw.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jullit ñi, seen der araamante na, seeni alal araamante na, seeni der ak seeni alal. Ci koo xam ne joxu la der moom sax kenn du ko maye, waaye alal ku la joxul alalam araam na la. Yow nga fekk ku la deful dara nga taal alalam ba mu jeex tàkk. Ba pare nga naan ko non bakkan bee ak kii bee.
Waaw yem.
Dafa am ñoo xam ne yaa de bakkan yoo xam ne sama boutique bee ma leen ko gënal.
Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bakkan li ko Yàlla di fonk yépp nee na képp ku ñëw di la attaquer pour jël sa alal, boo xeexee ak moom bu dee safara la jëm. Wax yonent bi la de. Ki nga xam dafa ñëw song la pour nangu sa alal nga xeex ak moom, bu dee safara nga jëm, bu la reyee àjjana nga jëm. Te yow boo ko reyee sa am yiw, ndax sa alal la ñëw nga liggéey ko bëgg ko nangu. Waaw, alors que ñun ay nit bëgg ñu gëmloo ni ñii taal alalu réew mi d'accord, mais ñii lañ laaj jafewul quand même, dindi leen loi bi lépp.
Wallaay.
Nga ne xaaj laay dindi. Sa waay am na lu réer ci kër gi, ñi ngi wër néegi ay satu ne sama néeg kenn du ko xool.
Lu garaaw.
Ah, li ñuy wër ma nga nekk ay satu. Kon nanu dindi loi d'amnistie bi, xoolal rétroagir la loi bi def.
Mu arrière.
Mu arrière set mel ni musta am, mën a topp ñëpp.
Yamale ñëpp.
Yamale ñëpp. Ku def ñu xam ne yaa def, ku deful ñu xam ne defoo. Mais ñii sax dañoo àtte ba pare, foofu laay tëjee. Bu ma jotee maag yow ñu jël 5 milliards jox la kay, man xam naa fiñ ma jëme. Wax ji moom fa la yam.
Fa lañ ko
Maa ngi man daal maa ngi gërëmaat waa réew mi, waa xataraayu nañ naan ndox te dem tëdd.
Te conjugué soo
Affaire yi méttiwut, koor gi ñu ngi ciy ñaat fan yi njëggal yi nanu réglé te bàyyi. Maanaam am na loo xam ne waa Pastef fa nga koy def. Maanaam day yàq yoon. C'est-à-dire que procureur war na autosaisir sax ci dara, mais nga jiitu ko bëgg ko artal ba nit ñi dem ba remarqué loolu.
Moom laa wax démb
Day tax mu dëgg tànkam.
Si.
Parce que bu dee chaque jour boo defee vidéo, chaque jour boo defee vidéo mu dem agir, chaque jour boo defee vidéo mu dem agir, bu yàggee même soxna si muy tëddal dina ne ko mais ah yow tamit li ngay def ndax doo ko seetlu?
Banaliser les institutions.
Parce que ku nekk am na conseil booy dendal. Dina la yow li ngay def ëpp na de, donte sax kenn waxu fi lu jar nag muy autosaisir. Li ma gis mu autosaisir nag yu ko gën a garaaw ak te yii bu yàggee carrière am bi mu yor moom yàgg-yàgg ñii dañuy dem te dañuy bind ci miir yi ne procureur Ndoye la benn waay saaga waa APR mu bàyyi ko.
Benn waaye xaw a bind saaga rek mu jàpp ko. Procureur Ndoye, kii wax na lii, bàyyi na ko. Kii wax na lee, jàpp ko. Tur ba xam nga man, attention, man sama laa dafa rëy de. Dafa day dem.
Waaw.
Ñu naan Ndoye, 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 Ndoye. Nga waroon a am way wu rafet booy dem. Nga far nag am way wu ñaaw ba Yàlla tere bis boo dem ba génn àdduna, nit di la seedeel am ku ne ah, moom de moo fi nekkoon.
Moo defoon.
Lu Sonko wax loolu lay def. Te nekk nitu yoon. Te Yàlla ne nit bu noppaloo, dinaa toog ay fan yoo xam ne damay déglu dëkkandoo yeeg am di jàmm yi li ñuy wax. Bu dee lu baax la ñuy wax ci moom, la ma gisoon man Yàlla muy ñaawteef, dama ci dëgg sama tànk. Xool seede yi baax ya. Waaye nga noppalu, ñu naan ah, Ndoye fi ne woon de. Bu waa Pastef ne jàppal rek, moom day jàpp. Su waa Pastef saaga, même buñ kiyee colonel bi, moom mu bàyyi mu sedd. Te nag liberté li Ablaye Wade di wax, liberté ku ne yaa koy wutal sa bopp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal korité jàmm ak salaam. Xam naa ne léegi mu ñëw, waaye nag Yàlla na Yàlla def ci poos yi dara.
Surtout loolu.
Poos yi dafa bënn. Poos yi bënn, non, poos yi bënn. Yàlla na Yàlla def ci poos yi dara.
Poos yi.
Jërëjëf.
Waaw, rafet na. Abou, vite fait, émission bi jeex na.
Li may daane Mooy li Abdou Nguer wax.
ñu tàggatoo vite fait.
Mooy démb li ma wax. Lan moo tax parti politique, champ d'action am nekk politique? Ñu war a dem dans le débat d'idées. Ñoom ñu ne du ñu def politique boobu, dañuy utiliser, banaliser les institutions. Man, c'est ça mon problème. Parce que am réew, su Ousmane Sonko ak Diomaye mënee prêter serment, c'est parce que y avait une république. Des républicains comme les forces de défense daal di téye réew mi ba sauver république bi, teg leen ñoom, installé leen. Comme sànq ni ko Cheikh waxee, taxaw dugal leen ba pare, taxaw def ak ñoom prise d'arme, taxaw def ak ñoom prestation de serment. C'est parce que y a une république. République yooyu nag, ñetti institutions yi ñoo ko symboliser woon: police, gendarmerie ak justice bi. Police ak gendarmerie ak justice boobu tey, ñoom ñoo taxaw ne seen liggéey dañ koy def ba mu jeex tàkk. Muy justice bi. Tey justice boobu tey, parti politique moomu ko. Assises nationales yi, ñëpp dañ ci d'accordoon ne parquet warutul nekk dépendant de l'exécutif. Ba ñoom bokk nañ ci li tax ñu fal leen ñi fi toog. Parce que dañ jàppoon ne avec Ousmane Sonko, gëmoon nañ ni nitu kàddu la. Parce que Macky Sall dafa ñëw forcé def la def juum ci kàddu. Ci nii wii nii non. Juumaat aussi tamit ci maa teg sama loxo ci conc. Juumaat aussi ci opposition bi ñu doon topp. Karim, Khalifa Sall, affaire yeeg yooyu. Ñu ne avec Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko ñëwee, xëy na moom ni mu ñu jaayee woon livre solution bi, ni mu ñu jaayee woon nitu engagement la, ni mu ñu jaayee woon benn genre prophète bu ñëwaat. Nit ñi jàpp ni kii su yegsee, engagement yëpp daf koy respecté. Moom bi mu yegsee, moom ak actuel régime bi ñu ñëwee, ñoom ñu commencé dund wax waxeet ci affaire justice bi, dundaat leneen ak leneen. Mais seeni parti ak seeni militant, su dee ni dañuy yeewu, ñoom jàpp ni parquet permanence su Pastef la. Foofu la ñuy waxee parquet du permanence su Pastef. Magistrat yi du ñu ay militants wu Pastef. Justice lañ fi nekkal. Procureur aussi société bi la fi nekkal. Ki rey Aziz Dabala, famille Aziz Dabala bi toog di xaar, mais ñooñu bokkuñu ci sénégalais yi, bokkuñu ci sénégalais yi ba ñu war ko mën a atte, parce que crime la boo xam ne sénégalais yëpp dañ ko dund mu metti leen. Mais ñooñu tey ñoom dañuy toog xaar, mais politiciens yi ñoom seen bos dañ koy régler, indemniser ay nit te xamuñu ba tey ku def. Mais famille bee ñu ngi jooy ba tey, gisuñu la xew. Léegi même justice boobu, bu ñu yeewoo ñu naan ñu kii nañu convoqué diw, nañu wax diw, dañuy politique sur le terrain politique. Pastef, loolu vous êtes en train de montrer vos faiblesses, parce que ragal mooy langaamu ci kaw police, ragal mooy langaamu ci kaw gendarmerie, ragal mooy langaamu ci kaw justice. Su dee fit gi ngeen doon woote dëgg la ci yéen, bu dee am ngeen fit, bu dee ñeme ngeen, bu dee xam-xam ngeen doon waxee, lan moo tax ngeen ragal affronter nit ñi publiquement dans les plateaux, débattre? Loolu mooy vocation parti politique, mooy vocation formation politique. Pourquoi ngeen ragal débat boobu?
Ñeneen ñi gis nga, xam nga am na ngeen lii xale yi ñu ñu defal lii pour lan la? Est-ce que yow ah, mais c'est trop quand même. Am na ngeen gis nga ko Xoolal xale yi bu ñëwee, xoolal xale yi, sànq la ma Saliou yónnee, Saliou après nga yónnee ma photo bi ma yónnee ci Abdou Nguer.
Xale yi dañuy tontu.
Xoolal boo ñëwee, il faut ñu ñoom xale yi nee nañ dañ defanteeg ñee naa la tailleur nga. Sànq Saliou yónnee ma loolu. Mais Nguer, bu dee dama koy président fi ñëpp dégg ko. Léegi numéro Abdou Nguer, ku ko bëgg, Mooy man mii commercial nekk ci mooy commercial bi.
Secrétaire yaa ngi jar.
Léegi bu dee faxiir benn pauvre boo xam ne comme man mii, ma jàppale la numéro 10 000, surtout que ñu ngi jëm ci korité. Dégg nga, dëgg dëgg dëkk bi dëgër na. Sama woyofal baa ngi ne à tout moment mu sonné te gone gii moo ëpp xaalis léegi. Gis nga ngeer fi ñu toll nii, man donc maa ko dul fay dara. Ngeer fu mu taxaw, présence am taxaw tupee, mais man xam na ne yoruma dërëm te nangu na ma man ngeer may na ma man ci moom ma liggéey xaalis ci moom. Donc à partir de tey, ku soxla numéro ngeer, bu dee pauvre nga te danga may prouver ne pauvre nga, 50 000. Après nag directement 500 000, les patrons, les hommes d'affaires, les milliardaires, 500 000 pour le moment. Ñeneen ñi nag, les politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg a janoog ak mu sell mi te tàppet ñemewuñu mu sell mi, ñooñu xam ne bu dëgg-dëgg buñ soxlawee un défenseur, ndax kii xaruka la, kii bakkan la jël jaay ko, kii bakkan bi la jël neen bëggul dara ci bakkan bi, bëggul dara dara. Ngeer nee na bakkan bi bëggul ci dara dara, bëggu ko. Donc les politiciens nga xam ne dañoo bëgg a janoog usu te jàkkaarloo usu yombul, ba ngeen ñëwee ñu waxaale mu ñu à partir de 1 million 5. Kii dégg naa mu ñeme yàlla naan 1 million, mais man mi nga xam ne pauvre laa, à partir de 1 million 5 jëm kaw ci laa joxe numéro ngeer. Donc pour ñu dégg ko, ngeer nga nuyoo, après émission yow lañ ko ubbee, ndaxte dëgg-dëgg démb annoncé woon naa ko fii ne Badara moo la xaw a yàqal sa buzz démb. Waaw, Badara moo xaw a récupérer Buzz bi.
buzz bi.
Badara sànq dama ko woo ne ko maa yow Badara, dama ko Badara maax moom jubóowuñu, Badara Gadiaga jubóowuñu, dañoo xuloo man ak moom. Mais sànq dama ko woo félicité parce que man fair play laay demee. Dama ko woo félicité ne nee naa ne man soo ba jant soot maa ngi wër lu naqari usu ci laay dox. Waaw, su ma gisee kenn koo xam ne sax maa yow bëggantewuñu, xamuma la, xamoo ma, ma gis la nga wax lu nga laal fu neex ci usu, sama téléphone laa jël li jënd sa numéro. Daf may jar moom ma fay sax ba am sa numéro, woo la, encouragé la, félicité la. Bu jaree sax su ma leer na benn faqir nga xam ne nga romb nii rek barkeelu ci usu, daf may jar aw ma dara, mais naa jël sama téléphone mu gàtt gàtt lu fa nekk ci Wave bi ma yónnee la ko, encouragé la, ne la bienvenue au club. Moo tax Badara tey moo defee loolu, maa ko yee fajar laa ko yee, ne ko mais Badara man dama jaaxle. Ma ne ko mais Badara man fa nga génn démb waa Pastef ba man xam nga damaa infiltré groupe Pastef yi. Man ma gis ñuy xataraay di songu seen élément Amadou Ba, naan lan fay def, xool tegal nañ ko sax jooyu kii naan ko asra ba mu naan doy leen doy bu leen fa demati. Dégg nga yi xeetu saaga Amadou Ba, waa Pastef saaga ko tey seen groupe yi, ñii di xataraay, seen chroniqueur yi di jooy, di mam, di réer. Badara ak bal yi Badara wax Amadou Ba mbajaale ko usul, sama xol da cee sedd ba nga xam ne Badara kii xam ne damaa xuloo nag Badara. Mais ba moo tax Badara ba mu gis sama appel benn benn sonn benn yoon laa sonné, Badara décroché ne ma laal yoon, ma ne ko déet, damaa xuloo ko yow, jubóonu, mais tey dangaa laal fu mbaax. Ma ne ko usu nga teree nalaw démb, ndax xam naa ne Amadou Ba sëgam waa booy Pastef ñoo koy xas nii, ma usu moom démb nalawul, moom usu nalawul. Ma ne ko li nga empêché usu mu nalaw moo tax tey ma fàtte sama honneur, toog ci sama ngor, woo la, félicité la. Sama xol dafa sedd ci Badara, waaye sama xol na ci kii la gën a sedd, ndax kii Badara ajuma ba ajuma lay ñëw toj usu, mais kii Bés bu yàlla sàkk te gone gii dawul dara.
chaque jour.
Abdou nuyoo simplement, salaamaaleykum, maaleykum salaam, sëriñ bi ubbi waxtaan bi, ñu ñëw nag commencé ci xew-xew semaine bii, suñu xew bopp la, ndax wax dëgg fa yàlla usu semaine bii déggul dara lu neex ci réew mi. Grâce à toi ñëpp di la yéen ñi ñëpp di xataraayu naan procureur lu muy xaar si yow. Ñëwal ngeer mu nuyoo la cuuraay dëmm de Pastef.
Tey moom nuyoo bi mënut a simple ndaxte
Dara am simple nag.
Non, damay masawu ñi nga xam ne biig ba léegi ñu ngi may woo. Ñenn ñi sax naroon na taal seen oto ne dañuy ñëw sama kër pour naan ay sécurité ak man dégg démb damaa waar. Ku ne di woote bëgg a jël.
Dangaa sonn di.
Foog ne les kutu mbaasaan laa dañ fay bëgg a ñëw. Sama benn maam moo doon wax naan ma doomu kutu mbaasaan bi nga doon. Ku nekk di xataraayu. Te démb moom dama bëgg.
Waaw, ndax la Yuu Badara démb.
Badara. Wax dëgg yàlla démb dama toog.
Xool ñëpp la seddal.
Ñëpp di wax, ma nekk sama téléphone bi Badara waree wax, dama jël sama téléphone teg.
Waaw.
Yokk télé bi.
Maa la ko wax.
Ndax damaa xam li Amadou indaale.
Xam nga Badara, maa moom dañoo bokk jikko. Man soo ma xiifalee di ñëw, ci laay xam ne tey rek ma rey la.
Wallaay.
Doo ko defati.
Déedéet.
Bi ma doon fubal nawetaan, dama doon fexe ba mer loo défenseur bi, saaga ko wala ma wax ko ba mu mer, nga xam ne su ma ñëwee rek danaan kii moom naa ko lekk.
Provocateur.
Dootul am xel.
Dëgg la.
Amadou Ba démb bi muy ñëw indaalewul xelam.
Déedéet.
Mer bi mu dencal Badara rek la indaale. Fas yéenee toroxal Badara ci sosal ko.
Waaw, sosal ko en direct.
Waaye yow mag mu fen nga ne day fen, loolu fañ la nekk délit.
Ah.
En audience sax procureur da ngay wax mun la yow da ngay fen.
Dëgg la.
Tiima.
Oui. Ci Mamadou Sall.
Léegi kay moom, ñoom nañ ma wax, maanaam waa Pastef yi may dégg, nañ ma wax parti bi yëpp ku fay wax dëgg kan la.
Ah, man gisuma.
Question laa laaj nag. Ku ko fa xam wax ma ko. Li ma laaj nag metti wut de. Kan mooy wax dëgg ci parti bi? Ñu waxtaane ko. Xam nag laaj naa fi bàyyi coow la ne kur tey nag kii wax dëgg Pastef laa soxla, ñu ne ma diw mii de musul wax lu dul dëgg te Pastef la bokk.
Waaw, loolu laaj nga samp.
Mën naa ci teg nag prix.
Waaw.
Ku ko xam indil ma.
Dëgg la.
Badara li wax dëgg la. Parce que Sonko moo ne woon damaa feebar, dama doon faju.
Moo ko wax.
Fii bërëbu fajukaay la, loolu moom du dëgg.
Ñëpp xam nañu ko. Mu njëkk wax ne demu fa.
Loolu amut. Beneen bi ci des nag man la concerné. Te man du ma waxantu. Te gis naa ñu dagg vidéo boo xam ne fii laa ko defee woon nag. Moo tax ma bàyyi ba ñëwaat fii. Ku ne woon na ma démb. Ma ne la damaa jàpp.
Waaw.
Léegi fii ma ko defee woon, fii laay toog.
Saalu dagg leen lii.
Defewaat ko fii.
Waaw.
Te Bee paase sax amul woon adresse.
Lamine waxuma Saalu na dagg lii. Waaw, bay paase amul adresse.
Analyse la woon rek, mais tey dama koy adresse. Dégg naa ñu naan Abdou Nguer nee na le premier ministre bu ko rombee da koy dóor bal bu nekkoon gendarme. Waxuma lool de. Seen fen yi ngeen di baax, xam nga seen fen yi Badara di leen reproché.
Non, est-ce que luñ tegaat vidéo bi?
Faaw ngeen No, jarul tegaat, bàyyi rek.
Voilà.
Ma répété ko.
Ñëwal.
Fen yi leen Badara di reproché, faaw ngeen ba ko.
Ak manipulation
Ak manipulation bi. Man damaa yor jikkoy militaire.
Waaw.
Dama ne Ousmane Sonko bi mu déparé Ziguinchor, takk masque, yor lance-pierre, ne maa ngi dem déloger ji Macky Sall.
ba mu nekk ci opposition bi,
Su ma nekkoon gendarme boobu, bu ma rombee bal laa koy dóor. Xanaa loolu leer na. Procureur Ndoye, dama ne Ousmane Sonko bi muy opposé ne day déloger ji Macky Sall mi ñu faloon dimanche démocratiquement, muy rébellé wu, loolu acte de rébellion la. Man bu ma nekkoon gendarme, bu ma rombee monsieur Ndoye, Sonko, Ousmane Diagne, bal laa koy dóor. Fin, un point c'est tout, dootuma ci waxaat.
Jeex na.
Bi ci topp.
Oui, kontaan naa.
Ñii dañoo war a xam ne réew mi kenn faalewu leen.
Est-ce que ñoom xam nañ ko?
Non, xam nañ ko, dañuy tay taylu. Moo tax ñu xataraayu di say.
Def semblant.
Gis naa ki njëkk posté vidéo bi, farwee ko doon dóor bañ koy àtte.
Dégg naa la.
Xam nga jigéen bu demee bañ koy duma ci mbedd, bàyyi nit dugal ko ci oto di ko yóbbu këram. Man sama rakk, xam nga ni far bu ko xool, waxuma dóor de, xool bët bu neexul wala nga ne ko ciib rek.
Boobu révélation nga def.
Ma lekk la. Waxuma la ak di dóor ci mbedd bañ lay dugal ci oto nga yóbbu, Pastef rek nga mën a dugg. Sëyal sa sëy nag taba ma. Xam nga li may wax. Fi may jeexale nuyoo bi nag yépp.
Su nuyoo bi neex na. Ne lépp lépp day nuyoo nee na.
Il est extraordinaire.
Xam nga yaa ngi koy dégg, day nuyoo fi mu ne.
Xam nga man
Dajale ay yëfam.
Man at ba mu judd ragal da cee judduwut. Sama baay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Moo tax nga doon ko.
Sama yaay bokk na ci ëpp fit ci sama doomu maam yi.
Fa nga bokk baax.
Samay bàjjan dañ doon taxaw di xeex ak ay góor.
Moo tax soo nekk.
Xeex laa xeex.
Wax ci sa papa.
Tipp tipp tipp. Te duñ daw. Man dinaa ñëw di ragal ñoo xam ne benn simple kii la ñor, simple nguur. Nga xam ne à tout moment mën na wadd. Yàlla nee na maa la ko jox te bu ma koy jël dama koy bif, waxu la ban jour la. Kooku man dinaa ragal kooku?
Déedéet.
Wala dinaa ragal ñooñu? Ay ñoo xam ne maanaam bu seen moroom yépp xëyee jugee guddi dem jumaa, ñoom ca salon ya la ñuy dem, ñooñu laa war a ragal wala ma leen di jox cër? Constitution rek moo mën loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu toogee ba mën a jiite réew grâce à démocratie. Mais bu dee ay valeur, bu dee ay jikko, bu dee ay melokaan yu baax, bu dee maanaam li ko tubaab di waxee mooy ci gàttal enquête de moralité. Ñooñu mënuñoo jiite ngunu ginaar.
Loolu dëgg la.
Am na leader yoo xam ne fii ci Sénégal, bu doon États-Unis, seen doom yi jigéen ñi sax dañ leen di interdit ñu nekk ak moom. Képp kuñ daan ci corruption de la jeunesse États-Unis, sa doom bu jigéen dañ la koy interdit.
Tout à fait.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Fa nga nekkoon ah.
Dëgg la.
Ku ñu ko daan ci réew mi, sa doom bu jigéen dañ la koy, dañ lay interdit sax fréquenter ay xale yu jigéen.
Dëgg la dëgg la, dëgg la. Doo jege xale yi noonu femme.
Dama ne fii Sénégal démocratie moo fi mën a fal ku ne. Xataraayu leen nag, di ngeen xataraayu dee gaañu fa yàllaaw. Ane ngeen ngeer du korité këram.
Loolu lan wax.
Ku nuyu sëñ Muntaxa foo korité baax na.
Sama rakk ji dama ko bëgg.
Nee nañ dañuy menacé.
Waaw.
C'est normal nag, ki jëli jooy yaa xam la ngay jooy.
Waaw.
Ndax nit bu fekkee Bukki da laa tooñ nga door gaynde, bukki xam na wàllam ci nag bi. Bala ngaa ñëw. Xam nañ loi d'amnistie bu jugee, kuñ taaloon sa boutique da ngay dem porter plainte.
Dëgg la.
Ñu génnewaat vidéo surveillance yi, teg ci taabal ji. Génnewaat PV d'enquête yi, teg ci taabal ji. Enregistrement yi, audio yi, tegaat ci taabal ji, mu beesaat tàq. Nga ne nag naa jóg jàppale état bii nga xam ne moom maa ngi ñoom a yem.
Ci naka?
Ñoo doon taalandoo. Ñun ñoo maanaam mboolem ñoom ñu jóg naan dañuy jàppale ñoom Sonko, maanaam ñoo yem.
Dëgg la.
Ñoo àndandoo woon, Sonko di woote ñuy exécuter, Sonko di wax ñuy exécuter.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Kon xam nga ne mooy ñan àndandoo ñun.
Yàq Waaw, face au yàqkat.
défendre suñu bopp. Te ñun liñ laaj mettiwul.
Luñ laaj?
Loi bi effacé leen ko.
Totalement.
Yaa def défaut.
Waaw.
Yoon réglé ko.
Mu jeex.
Nga ne ku ko wax ma uy, ñoom kay tey moom saaga sax def nañ ko, nee nañ loolu moom buggu ñoo dégg ku ko ŋaang, maanaam loi bi. Amadou Ba laay wax, juriste la de, nee na.
Nee na, waaw, yokk ci nee na.
Waaye day tappale.
Waaw, man am.
Gis nga loi boo ko bëggee, nu mu tudd sax, boo ko bëggee effacé te bëgg mu rétroagir sax, da nga koy boole ci proposition boobu. Ñu voté waale ko mu rétroagir. Waxuma la naan buñ ko voté duñ topp kenn, déedéet. Yow miy bind, da nga naan loi bi dañ koy effacé non seulement, waaye dinañ mën a toppaat képp koo xam ne sa loxo laale na ci. Boo ko ci boolee rek, buñ ko voté, c'est fini, amatul looy lijjanti. Loi moom ça dépend ci ki ko dugal. Na mu ko bindee noonu lañ koy voté. Ndax Macky Sall bi voté loi d'amnistie, dama ne, dane képp ko defoon ñaawteef diggante le premier 2024 ba le 25 2024.
ba Ba
le premier 2021 ba le 5 2024.
2024.
Lu fi waaye defoon, moo xam da nga ko def bitim réew, ci biir réew mi, jaare ko ci audio, jaare ko ci télé yi, wala crime muy délit, te dañ koy def politique a tax, baal nañ la ko.
Lii la wax.
Lii la waxoon, lépp lu fi waaye def baal nañ la. Ñoom it ñu bénéficié wu ci génn.
Ba dugg pale.
Ba ñu egsee, xam nga lu Amadou waroon a bind? Lépp lu fi waaye defoon ci ñaawteef ak lu mu mën a doon, baaluñu la ko, yoon dina ko topp.
Merci.
Bu ko ci defoon rek, c'est fini.
Coow.
Mais muy ñëw di jaay muus.
Teg xel.
Ak di jéem a teg xel ak di jaay mboŋ, di muus muuslu, ñëw ne day interpréter loi bi, ñëw ne saaga ñu saaga wu rëy nag.
Waaw, ban saaga lañ saaga ndeyam?
Mooy ñëw ne ñu damay interpréter loi bi, dama koy leeral.
Ndax dafa lëndëm daal.
C'est-à-dire que yow ay soto yaay togg, sa rakk ne la bugguma te lii waroo ko fay togg ci kër gi, nga reyanteeg moom ba togg ko, nga yàq war a añ, nga yàq war a reer, mu jël torse ñëw ne day niit reer bi, lu mu ci?
Xanaa sob.
Amadou Ba moom moo ne buggul, nee na loi bi ñoom bugguñu, reeruñu, yàlla na reer bi këpp, te buñ ci amee dogal sax reer bi kenn du ko fi reer. Ba ñu taaj reer bi, mu yor torse ne xaaral ma niital leen.
Te neen bëggul reer bi.
Léegi moom lañ war a laaj: yow Amadou Ba, reer bi loo ci bëgg?
Waaw, lu sa yoon te bëggoo ko.
Naan torture.
Waaw.
Ki jàpp nit rey, naan Pape Abdoulaye Touré dafa porter plainte Moussa Fall. Léegi suñu abrogé loi bi duñ mën a topp Moussa Fall. Waxoo dëgg de, waxoo dëgg. Loi bi laa la wax, yow demal nga bindaat ko, may nañ la temps.
Fii ba
fii ba 2029, demal nga bind ko bind bu normal. Mooy la Macky Sall defoon daal, dindi ko ci gàttal, maanaam dindi lépp. Bul dindi côté, bul dindi koñ, bul dindi virage. Xam nga yéen li ngeen nekkee, est-ce que xam ngeen force de l'ordre yi ñoo leen ci baax, ñoo leen ci bawoon ca jamono boobu? Parce que ñoom dañ waxante dëgg, Sénégal ah, Yirim mas na ko wax benn jour. Ñuy xataraayu, gis nga Sénégal, armée bu républicain lañ yor.
Billaay.
Police bu nite. Wuteeg man nag. Xam nga man lu wax sama bopp laa jël garantie. Man jamonoy mois de mars dama réccu li tax nekkuma gendarme wala policier.
Mars 2021.
Dama ko réccu torop. Su ma ko géntoon ay jamono, dinaa jàng rayante ba nekk policier, nekk gendarme.
Ñëw aar réew mi.
Ba wax ca jot. Gis nga, xam naa tey ngeen xamati nag. Jour bi ñuy attaqué ci caserne de Samba Diéry Diallo, man bu ma nekkoon sentinelle bi, dañ leen di for ñoom ñëpp, di dugal ci mbuus di yóbbu. Kenn du dugg ci caserne bi moom.
C'est vrai, caserne kii woon nañ ko.
Ba ñuy taal police jawbe, gendarmerie jawbe.
Booy bi loxo
Bu doon fa la ma fekk man, bu doon fa la ma fekk, ña doon ñëw ci gendarmerie bi ñëpp dañ leen di dugal ci mbuus di yóbbu.
Booy bi, waaw.
Du ma nangu ko taal gendarmerie bi.
Wallaay.
Da ngay manifesté wu, demal ca àll ba. Mbedd yi yaatuwul.
Dëgg dëgg.
Pourquoi nga viser caserne bi? Lu tax nga ñëw daaf? Lu tax nga taal? Ma ne Su fekkoon nag jamono boobu
Université.
Jiit maanaam chef de brigade la wala ku war a jiite troupe. Ci biir université fañ nekk di taal université bi laay naawal hélico, fa lañ leen di fora ñoom ñëpp, wax ja jeex. Man réew lu ma xam, lu ma xam ci réew day dox ci ay loi, ay règlement. Sooy manifesté wu, génnal université bi, demal ca mbedd ma, pneu yi garaawul. Après ñu fay ku ne dem sànnante xeer garaawul, mais dem di taal université, war a wuti daaf. Man ma nekk chef d'état major man ci réew. Réew moom kenn du fa def loolu. Waaye xam nga lu tax ñu def ko? Ñii dañoo nite. L'armée sénégalaise, police, gendarmerie dañoo nite. Parce que xam na ñii lii li ñuy def xamuñu lu bari.
Dañ leen yërëm sax ñoom.
Police bi nga tiim di ko dóor mool mu yor pistolet.
Billaahi.
Waaye kooku du Abdou Nguer waay.
Wallaay, te riposté.
Kooku du man de.
Ndeysaan.
Waajuta nekk man, kooku bokkuñu sax xol.
Dañoo baax.
Man biñ ma dóoree ma daanu, ngeen di ñëw laay lu ma yor ci bal damay dóoree gumba, dóor gumba laa koy def. Tuyi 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 rek. Ndax sama bakkan laay sauvé. Léegi policier, xoolal effort yooyu ñu def.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal gendarmerie, effort boobu mu def. Te lii ma wax, bu ñu ko defoon du mujj fenn.
Ndax seen
Fe même c'est valable pour Diomaye quand fee mu tëdd ne ku dawoon attaque ko, buñ la dóoree c'est fini.
Ah, mais
doo fa wuti. Même quand fii ñu nekk jamono bii dañ ne dañuy voté loi, ñi naan duñ ko voté, ñi ne ku ci demoon songu caserne yi, buñ la wàccee, man aw ma lu may wax ci yow parce que da ngaa wéerul.
Waaw, yaa dem fekk Nga bàyyi loo dem ba ci caserne.
Mbedd yaa ngi fi. Nga bàyyi loolu nekk yow caserne bii nga bëgg a toj, tribunal bii nga bëgg a toj, Mairie bii nga bëgg a toj, boo ko tojee taal ko, extrait yi booy ñàkk.
Loolu xaru la.
Yow après ñu bàyyi la nga ñëw nga toj ko, nga dem sa yoon.
Ñu ne am na seen.
Mais gendarme bi mu monté foofu bàyyi la nga toj ko sax, dañ ko war a téye parce que waru ko nangu. Mais nag nangu nañ ko parce que dañoo xam ne ñii li ñuy def ànduñu ak seen sago, nañ leen canaliser, maîtriser leen.
Républicain. Waru. Ak bëgg jàmm ci réew mi, bañ taal Sénégal.
Xoolal ba lépp jàll, ñu jàpp leen benn benn, taxañ leen dugal ci kaso bi.
Te moo gën a sedd nag.
Ñëpp avoué nag, wax jee fi ne de.
PV yaa ngi fi.
PV yaa ngi fi, enregistrement audio yaa ngi fi, Téléphone yi, réquisition yëpp a ngi fi.
téléphone yaa ngi fi. Tout est là.
Trace yi yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Ma dégg démb, dégg naa Aline Sané di jéem a weng wengal.
Waaw, Aline
naan am na ñoo am bracelet Aline. Tànk moom da nga koy tàllal baa nga bank ko.
Saa dagal ma lii ci Aliou Sané.
Tànk moom faw mu tàlli.
Saliou, dagal ma Aliou Sané ci lii.
Malal tàllal na.
Nga ne Malal.
Tàllal na bosam.
Ah, kon lem.
Caat tàllal na. Mais yow tàllaloo bankoo.
Moom Aliou Sané.
Yaa ngi wax démb, mais yaa ngi calculer.
Homme d'affaires la.
Parce que ñun xam nga ñun.
Moom dafa lab ba boobu
xam nga Communication moom heure bii.
Homme d'affaires la.
Boobu bee
am na luñ ci xam. Yaa ngi wax mais yaa ngi neexalaale. Dem nga ba ci biir. nga naan
Menacé ko sax bu mu commencé fin bi, muy commencé rëpp.
Waaw, nga commencé rëpp. Mais dem na ci biir naan reddition des comptes ànd nañ ci ndax yii lañ def àllu réew mi. Page 26 bi, Alioune Sané, demal nga liir ko. Ñii doon rawaleeg 104 milliards yi ñan la? Du Macky Sall de. Boole ko ci, dégg nga. Parce que man xam nga man damaa bëgg nga tàllal tànk bi rek baa nga banku. Xam nga keroog conférence de presse ca ginnaaw la toog di jaay muus. Ñu toog fii yoole ko. Mu dem dëggal boppam, ñëw ne day dëggal boppam. Di jéem a weng wengal. Yéen mouvement Y'en a marre, fi ngeen tooñee seen bopp mooy li leen Thierno waxoon, coow lii bu leen ci dugg, coow ñaari nit la. Ngeen di jaay ne ñu leen di buux rek. Ngeen dugg. Caat sax amoon na réserve.
Waaw.
Que ñu bari dañoo dem ba ci biir xam ne lii daa am lu ci rax. Lii nekkatul problème civil ak civil. Ñenn ñi retiré wu taxaw ne. Thierno li ko may sens ak Pape Diop dañ caa musta ŋaan. Ku leen seeti wax ñu ne la ñun di suñu yoon. Boo wax ñun la sëqët. Capitaine Mamadou Dieye ña ko doon seeti di golo golo, man leen yii man sama yoon newu ci.
Oui.
Neutre.
Waaw. Loolu.
Kenn xasu leen, kenn saago leen. Waaye loi d'amnistie bi, sénégalais yi laa wax, yéen waa Pastef, li may wax bu fekkee ne da ngeen koo weddi, mais nañ def référendum.
Waaw, référendum moo gën a wóor nag.
Ak a wóor, waaye toog naan peuple bi, peuple bi, déedéet, tollatuñ foofu de. Peuple bi daa am fu ñu leen di testé. Def leen référendum, ngeen ne wii abrogé total, non Amadou Ba laa àndal. Ngeen xool dinañ taxañ Amadou Ba ak ay amendement ak Sonko, Diomaye ak seen loi bi yëpp sànni fële. Dañ naan waxante wuñ woon lii. Waaye léegi yow Amadou Ba moom Badara réglé na problème mu dee gi. Leer na problème mu dee gi, Badara réglé ko, nee na léegi dee gi ci la bokk, dañ koy topp, d'accord. Ñi taaloon bisu yaraax bi nag defaru leen.
Ndax
Waaj leen ba jekk. Defaraat. Ku ci am bor fay ko, bu kenn génn réew mi nag. Léegi rey gi ci la bokk. Beneen bi ci topp.
Muy lan?
Nee na torture gi tamit dañ koy topp ndax Pape Abdoulaye Touré porté na plainte. Na ngeen xam ne Pape Abdoulaye Touré, général Moussa Fall la porté plainte. Te Moussa dóoru ko.
Yëgu sa lu xew.
Jàpp fañ ko dóore, Moussa néew fa.
Dëgg dëgg.
Pape Malick néew fa.
Lu mu liggéey suba, lu mu jéem manipuler rafetal, Kii bu gontee yàq ko. Dégg nga, yu tey yu garaaw rek lay wax. Wax na nee nañ tas APR après abrogation, en tout cas après loi d'interprétation bi nañ leen tas. Nee na bu ñu leen tasee, bu ñu amee fit nañ génn ci mbedd bi, ndax booy génn ci mbedd day fekk nga yor majorité. Xanaa loolu mooy bu ñu génnee ci mbedd bi wax ba agra dafa ko moom. Ba pare wax na ci biir wax ji, nee na tamit ne waa APR ñoo yor xaalis bi, waaye ñoom ñoo yor pouvoir. Léegi bu ñu bëggee ñoom waa Pastef, ni mu ko waxee ci ndax français la ko wax, bu ñu bëggee ñoom Pastef benn alternative la ñu am bu ñu bëggee seen nguur neex, mooy ou ñu nangu xaalisu waa APR, mooy prison bu ñu leen tëj nii, confisquer seen ay biens, wala ñu bàyyi ñoom waa Pastef ñu toog di seetaan waa APR téye seen xaalis, téye waa récupérer nguur gi ci ñoom. Xam nga yi ay wax yu garaaw la yoo xam ne ki ko wax mooy ku bokk ci membre fondateur APR yi, Pastef, nekk DG Port. Cheikh, ñu bàyyi la nga jox sa xaar ci lii yëpp, loi dam tëjaale émission bi.
Aïssatou Diop Fall. Très honnêtement, dama amu tiitaange ci ëllëgu Sénégal.
Vraiment.
Ci ay raisons yu clair laa ko teg. Xam nga, àdduna dafa am benn borom xam-xam bu ne nit ku nekk lépp looy topp ci àdduna ak noo ko mën a gëmee, niveau d'information yi nga am ci sa biir bopp nga ci mën a demee. Et niveau d'information, souvent ça diffère. Ki juddoo ci réew mi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, quel que soit niveau intellectuel bu mu mën di am, niveau d'information bi muy am ci ni àdduna di doxee ci mbind lay yem. Ki juddoo ci réew mi, yaroo fi, màgge fi, jànge fi, dem bitim réew, ci réew yi développé yi, information wu galère la am ak évolution, maanaam naataange muy réew yooyu. Ki juddoo ci réew mi nag, yaroo fi, màgge fi, wër réew yi mu bokkal naataango ci Afrique, kooku il a plus d'information, surtout bu demee Amérique. Moo tax man ak gis-gisu ñu bari ci Sénégalais yi du bokk. Li tax man la damaa tiit ci réew mi, mois de septembre 2023, j'ai eu la chance d'être reçu par trois chefs d'État par rapport ak convention des Nations Unies bi am New York City. Convention des Nations Unies buy ñëw, soo nekkee Amérique, nekk africain, bu desee 3 semaines da ngay bind audience. Ma am ñetti chef d'État yu ma ciblé woon. Benn bi di Paul Kagame, ki ci des di Patrice Talon bu Bénin, ak Doumbouya bii de la Guinée. Ñoom ñett ma toog, ku ci ne ma wéet ak ñoom ci yeneen raison. Mais ñu am lu ñu ma wax quoi. Am ci kenn ci ñoom ku ni ma Sénégal, ñun bu ñu fa demee ci dernières années yi, dañoo jàpp ni Macky Sall ay malaaka ñoo koy jàppale muy tabax réew malgré Covid. Président boo xam ne ñoom dañ koy cité. Keneen ki ni ma ñun niveau de développement bi Macky yóbbu en 10 ans ci Sénégal ak li muy leb te ñun ñu dàq ko leb te mënuñoo réaliser loolu. Loolu ça nous dépasse. Am kenn ci ñoom ku ni ma tu sais que ces garçons là vont prendre le pouvoir, mais ils vont se casser la gueule. Kenn ci ñoom ci chef d'État yi. Mu ni ma tu sais, il y a trop de bruit par l'ignorance, malheureusement ils vont prendre le pouvoir, mais ils vont se casser la gueule. Et ils sont en train de se casser la gueule. Moo tax ñuy créer la poudre aux yeux.
Absolument.
Gis nga loi d'amnistie bi nii, c'est-à-dire loi d'interprétative d'abrogation de loi d'amnistie, c'est du poudre aux yeux, mais très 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 dangereux. Tu sais ce que je veux dire? Balle de sonde la, bu ñu ko lancé mu jàll, Sénégalais yi nangu ko, dinañu indi beneen loi boo xam ne dinañ ko proposer ñoom pour permettre Diomaye mu bàyyi nguur gi jox Ousmane Sonko nguur gi.
Dëgg la.
Loolu lu leer la, c'est extrêmement important. Et su ma ñëwee ci loi bi ak ñi ko porté, maanaam les individualités de Pastef et ses cadres, et bu ma leen di déglu, quand je les entends parler, morphologiquement, physiquement, gesticulation yi ñuy def, et damay jéem a creuser en tant que sociologue, en tant que chercheur, peut-être quelqu'un qui réfléchit tout court, seen niveau de faculté wu intellectuel fan la toll. C'est-à-dire c'est vraiment damay xam ne ñii ñuy jiite, la crise de notre pays, la solution elle-même, elle est en crise, parce que ñii niveau wu réew mi ak les enjeux actuels ak dayowu Sénégal ni mu leen dépassé, c'est extraordinaire. Parfois dama naan mais ñun ñii ñoo ñuy jiite, parfois ba tey mënoo guma koo gëm su ma leen déggee ñuy wax. Suñu toogee di wax, ñoom ñi ngi ci esprit wu diviser askan bi. Pour ñoom waa Pastef, Sénégal c'est pour ñoom et Sénégal ce n'est pas pour ñi nga xam ne ñoom ñoo doon diriger. Mais comme man damaa ñëw indi proposition bu bees, awma ku ma ci falak ku ma ci défendre, waaye comme wër naa àdduna, xam naa ni ci fi Sénégal mënoon a yem sur le plan infrastructurel, sur le plan de la santé, l'éducationnel peut-être ak social, fi ko ci Macky Sall yóbbu, Par rapport ak li mu leba ko su néew ci àdduna bi, amul beneen chef d'état bu ko mën ci biir nit ku ñuul, ci noir. Teodoro Obiang Nguema, 42 ans la gouverné. Li mu leb triple li mu leb ci àdduna bi, malgré am na or bu Guinée équatoriale. Triplé na li Macky Sall leb. Sénégal, li mu am ci infrastructure, Guinée équatoriale amu ko. En président Paul Biya, 47 ans la dirigé Cameroun. Cameroun, benn voie nationale la ñu am, route nationale moo traversé Ngaoundéré, Bafoussam, Douala, Yaoundé, moo dem ba ca frontière ba seen diggante Gabon. Boo demee Côte d'Ivoire, da ngay tiit. Te li ñu leb ñoom, Sénégal lebul xaaj ba xaajaat ba. Juste pour te dire li tax man ma créé lu bees, bilan immatériel bi ñu doon wax ci président Macky te ñu bari comprendre ñu ko. Moom man loolu moo ma engagé ci biir Sénégal, ndax xam naa ni maay peut-être la seule personne boo xam ne gis naa ni man am naa capacité wu dindi ko, man ak ñi màndal. Loi bi nga wax nii, gravité wu loi bi, waxuma la ñu ko porté de, mais ki koy communiquer mooy ki nekkoon démb doon toog ak Badara Gadiaga di wax. Quand j'écoute ce garçon, bu ma koy déglu muy wax, malhonnêteté bi mu engagé wu, da ngay xam ne le gars, il se rend pas compte, c'est un kamikaze. Xam nga luy kamikaze? Mooy xale yi nga xam terroristes yi dañ leen di jël, endoctriner leen, takkal leen ay bombe, ni leen da ngay dugg ci biir nit ñi, soo duggee ba ci biir nga tudd Yàlla ne Allahu akbar rek explosé, su ko defee da ngay dee yeewoo àjjana. Et loolu système la bu dictateur yi di utiliser. Ah, kii da ko doon utiliser, Hitler. Mobutu da ko doon utiliser. Mais ñoom seen jiit bi mu gën a ndróol mooy bu général Mobutu. Ci ñetti phase la. Dafa am boo xam ne c'est physique, am boo xam ne c'est spirituel, am boo xam ne c'est moral. Moom la ñuy wooye le curetage de l'intégrité humaine. Da ngay fexe ba ñi nga xam ni ñoom ngay àndal ci projet bi, da nga leen di def loo xam ni ci seen àdduna dootuñu ñemee xalaat, dañuy mel ni ay xar ci sa kanam. Mooy le curetage d'intégrité humaine. Général Mobutu da ko daan utiliser. Bugguma ko wax ci télé bi ndax xajul ci réew mi. Mais boo demee ci YouTube nga tapé Sakombi, il fut directeur général du télé Zaïre. Def na ci benn témoignage, mi ngi ci sol benn grand boubou bleu ciel ak benn njamput. Noonu la utiliser. Moo tax waa ji ñi mu àndal dañuy mel ne ay gunóor ci kanamam. Maanaam day mel ni day jënd moom ay sër woddu ni leen yéen musóoru leen, wala moom mu sol tubay bàyyi leen ñoom ñu woddata, dañ koy nangu. Léegi gravité wu loi bi nag ak Sénégal, man foofu laa bëgg a taxaw. Léegi sénégalais yi xam dañuy toog di seetaan Sénégal dootul doon Sénégal ci ñoom fi ñu jëm. Ndax jour bi Sénégal dootul doon Sénégal mooy li nga fi tudd la sànq te bëgguma cee dem. Mais dama ci gis ay njuumte ak ay contradictions par rapport ak seen communication. Damaa gis boy bi ci biir télé bi keroog bi ko Badara Gadiaga sëkkatale. Il expose son ignorance. Et dans son ignorance, tu ressens insolence et arrogance. Mooy waral mu nekk kamikaze. Maa ngi dégg mu ne loi bi dañ ko war a dindi, ndax buñ ko dindee du yàq dara, ndax révolution yàgg naa am ci société. Di joxe allusion ci les gilets jaunes de la France. Xam nga dafa am révolte, am révolution. Et ñaar yooyu, les gilets jaunes defuñ ci benn. Dafa am lu ñuy wax une jacquerie. Sama frère Amadou Anne junj na ko fii la semaine surpassée, mais décortiqué wu ko. Une jacquerie, benn révolte la bu amoon en France 1358, ci guerre roi bu Angleterre ak roi bu France. Roi bu Angleterre ñëw coppati roi France, Jean-Louis Jean-Luc II, yóbbu ko pendant 3 ans. 55 la commencé, 6, 7, 8. France amatul njiit. Jacquerie benn communauté la boo xam ne c'est une communauté démunie. Mooy bu ma koy tënk fii ci Sénégal, mooy sénégalais yi jaar ci éducation traditionnelle de base. Mooy sénégalais yi juddu ñu dugal leen ci am njàngum arabe, njàngum alxuraan, comme ni ma ko limee, nga xam ni bu explosion technologie amee, ñu am accessibilité ci seen vulnérabilité, day créer benn boule de feu. Day am ñu ciy profité. Jacquerie looloo ko waral, c'est-à-dire dafa am ay paysans, ay travailleurs yoo xam ni bi ñu jàppee buur bi, dañ cey jékki-jékki rek créer ci benn révolte. Ñoom ñu jóg ni dañoo bëgg mbir mi changer et sans am objectif. Ay doomu aadama yu bari ñàkk ci seen bakkan. Loolu c'est une jacquerie, mooy li fi amoon. Mais ñoom dañoo jàpp ni après révolution la. Effectivement, bu doon révolution, ndax dégg naa Amadou Ba wax, bu doon révolution, une révolution, y aura pas de poursuite. Xam nga luy révolution? Mooy lu fi amoon baaxul, ñu xewil ko, indi leneen lu baax lu gën. Te révolution bu réussir, ñi koy porter dañuy def li olof naan ginaar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu pët pët, parce que ñoom ñoo am seen vision, bëgg a xewil li fi am te baaxut, indi leneen lu baax. Kon ñoom dañoo war a sacrifier wu ñoom ci seen biir bopp ak seen mbooloo, mu laaj ay bakkan. Révolution yi changé le cours de l'histoire, muy aux États-Unis, en France, en Chine, partout dans le monde, même fii ci Rwanda.
Du am poursuite, du am abrogation, parce que dañuy société bi dafa war a traverser beneen phase. Il faut mu ñàkk ay bakkan. Kon contradiction la. Nga ni yéen révolution ngeen indi, daf leen a jaraloon ay bakkan pour Sénégal jóge fii dem feneen, ba pare ngeen ni da ngeen di indi loi boo xam ne day abroger loi bi fi bàyyi. Léegi su ma ñëwee ci loi bi nga xam ne moom la njëkk mu bàyyi ko fi dem. Un grand monsieur, malgré dama ko opposé wu bu mu jóge fa. Pour ñaari raison. Président Macky Sall mu ngi doon xàll yoonam war a jiite àdduna, muy le secrétaire général des Nations Unies. Mais mënu ko def ci situation yi Sénégal nekkoon. Benn bi ci des, c'est un grand grand intellectuel et gis na li mu rawee réewu nit yu ñuul yi nekk ci suñu continent par rapport ak investissement bu mu def ci réew mi. Bëggul ñu taal réew mi. Mu reculer, baale, sacrifier mandat ba pare enclencher ce qu'on appelle un processus de réconciliation nationale boo xam ne dañ ko waroon a prolonger. Thierno Alassane Sall mi ngay wax sànq, sama xarit la da di sama njaatige. Démb rek ñu ngi wax lu yàgg, muy koo xam ne dama ko xam, lépp lu mu wax ci àdduna dàpp naan loolu la gëm. Mais bokkuma ak moom gis-gis ci loi bi. Loi bi, man je suis catégoriquement contre abrogation bi, parce que une transition, c'est quelque chose qui prend du temps et la croissance day metti. Sénégal dafa war a effacer benn phase, day jeexal benn cycle, war a dugg ci beneen. Beneen boobu, Tchad tolloon na ci bi ci Sénégal di toll. Tchad, Succès Masra bi mu wooyee xale yi ñu génn, 270 personnes lañ ci rek. Dégg nga fenn fu ñu ko waxtaanee ci àdduna bi? Bi ñu bëggee tourner phase bi, 3 mois lañ ci teg, ñu woo Succès Masra, mu ñëw, mu nekk premier, mu ñëw fii. Loolu amu fi. Ñoom bu fekkente ni nee nañu ñoom révolution la. Révolution, il faut mu am ay sacrifice. Malheureusement, bakkan bu dee ci réew mi metti na, mais ba bu ñu pertee 85 vies humaines, ça fait très mal. Mais sur une révolution, bu ñu indi woon lu baax, duñ ci dellu gannaaw. Ndax benn bindkat wax na ko, nee na ñaari métiers yi nga xam ne da ngay gis résultat bi à l'instant mooy gormat. Gormat, saa yoo yëkkatee simiñ bi teg, bu dalee rek day xar. Beneen métier bi ci topp mooy dawal welo, saa yoo pédalee da ngay avancer. Et ñaari métiers yooyu, boo ciy def, da ngay focaliser wu ci sa kanam, parce que da ngay gis résultat bi. Comme ñoom seen révolte bi dafa joxewul résultat, looloo tax ñu bëgg a laqatuwaat di animer la galerie, di ñu tegal yoo xam ne sinti ni Sénégalais yi jàpp naa ni duñ leen seetaan. Et beneen bi ci topp mooy li ma wax nii la fa la Sénégal nar a yemee. Gis nga li Burkina manqué, Mali manqué ko, Niger manqué ko, Soudan manqué ko, Centrafrique manqué ko, Tchad manqué ko, ba ñu mën a toog fii di wax te bu ñu génnee kenn ku nekk di ñibbi. Loolu président Macky Sall daf ko consolider woon ak l'État du Sénégal. Quand je parle de l'État, ça transcende des individualités. Ñoom bi ñu nekkee fii ci réew mi, nekk ay populistes, jàpp naa ni ci ay fen la ñu wax ba convaincre ñi nga xam ni amuñoon lu bari ci seen biir bopp. Kii di ci curé lu baree bari, mu créé jacquerie boobu. C'est grâce à l'État du Sénégal. Ce que aucun des pays africains n'a, mooy la police, la gendarmerie, l'armée du Sénégal et les magistrats et les travailleurs, les fonctionnaires de l'État ñoo def seen liggéey ba absorber ñoom seen désordre boobu ñu ci bëggoon a indi. Ndax loolu bu jàlloon tey, lii ñu am ni dootuñu ko am. Bu Sénégal tombé woon tey ci bascule, mu amoon coup d'état, fii ñu toog ni duñ fi wax. Bërki Dembo Ndiaye, Mali ñu ngi jàpp ñoo xam ne dañ doon préparer retour imam Dicko, di ko waxtaanee rek, ñu ñëw jàppale. Burkina Faso, gis nga la fa xew. Yeneen dëkk yi, gis nga li fi xew. Tat loolu, c'est grâce à l'État du Sénégal. Et c'est grâce à qui? Le chef d'état-major de forces armées, le directeur de la police nationale et le ministre de forces armées nationales et les généraux du Sénégal et ses magistrats. Ñoom ñoo permettre tey, ñoom bi ñu tollee ci désordre, ñu empêcher leen. Bi ñu dellu suwaatee à la raison ba jël nguur gi, dañ leen a dugal palais ba pare, ñoom ñu toojal leen. Nga gis général Moussa Fall toojal leen, gis yeneen généraux yi toojal leen. C'est ça un état de droit.
Daana la foofu rek.
Xam nga, comprendre li may expliquer?
Voilà, Mais faut ñu ñëwaat beneen yoon.
Voilà, bon. Voilà, dinaa ñëwaat, ñu jël ci émission boo xam ni, voilà, dinañ ci gën a xam nga Aïssatou, réew mi, c'est extrêmement important les Sénégalais sachant ñi nga xam ni ils sont vraiment au diapason, ils savent comment bouge le monde d'aujourd'hui, qu'ils prennent leurs responsabilités, ñu ñëw ñu impliqué wu taxaw suñu réew mi war ko defar.
Mais yooyu moom,
Sénégal, Macky Sall fi mu ko bàyyi ci 11 mois yi, barke borom Touba Mbacké, bu fi continuer woon di nekk, Sénégal dina mel ni dana mel ni Lanzarote fii ci île des Canaries.
Walaay dëgg la.
Mais c'est vraiment dommage ñu jël réew mi jox ko des va-nu-pieds yoo xam ne ils sont là à raconter des balivernes, et puis Sénégalais yi toog di leen seetaan.
Walaay dëgg la.
Où est la société civile? Damay daaneel nag ci Abou Diallo li mu wax ci pas yi nga xam ne demoon nañ Touba. Man, collectif boobu di FDR, très honnêtement ci laa bokk. Man mii di wax ak yow, et je t'invite de venir rejoindre. Tout le monde doit venir rejoindre. Transition bi Sénégal di nekk di def, dañu war a jëlale, tolérer désordre wu ku ne. Li ëpp ci ñoom, effectivement, ils font partie de ceux qui ont construit l'avenir de la nation à l'image de Ousmane Sonko. Mais man, je l'aurais pardonné ça. Xam nga lu tax?
Sénégal mooy changer de trajectoire. Nañu bàyyi li jàlloon lépp ci fi ko Macky Sall teg, ñu continuer ko. Loi d'amnistie bi dañ ko war a dolli. Waxuma la abrogé bi, dañ ko war a dolli une réconciliation nationale des Sénégalais qui sont à l'intérieur et ceux qui sont à l'extérieur. Ñun si suñu parti bi dañuy liggéey un travail scientifique. Il y a 3313 Sénégalais yoo xam ni dañoo yoroon ay instituts financiers ici dans ce pays, ameel ay bor, pression sociale jàpp leen, ñu daw dem bitim réew. Ñu ngi may seetaan, ñoo ñëpp dañoo bëgg a ñibbisi.
Dëgg la.
War nañ ko dugal ci amnistie bi. Il y a des Sénégalais yoo xam ne ñu ngi ñuy suivre Brazzaville wala Kinshasa wala Juba ci Sud Soudan. Dañoo liggéey ba màgget lang, mënatuñoo ñibbisi. Loi bi war na leen a jàppale. Ñun ñu jotee woon ñu, loi bi war na leen a jàppale. Donc waaw, c'est extraordinaire. Bu doon daaneel ne dinaa ko dagg xam affaire bi, ça me tient à cœur.
Waaw, Gis naa ko.
Mënuñu toog di seetaan des abrutis nekk di réew mi.
mais temps bi Waaw, walaay, temps bi léegi Ngeer ci loi d'amnistie, conséquences yi nga xam ne déjà.
Voilà, c'est extraordinaire.
Fora ñu ñëw wax ja jeex. Man réew lu ma xam, lu ma xam ci réew day dox ci ay loi, ay règlement. Sooy manifesté wu, génnal université bi, demal ca mbedd ma, pneu yi garaawul. Après ñu fay ku ne dem sànnante xeer garaawul, mais dem di taal université war a wuti daaf. Man ma nekk chef d'état major man ci réew. Réew moom kenn du fa def loolu. Waaye xam nga lu tax ñu def ko? Ñii dañoo nite. L'armée sénégalaise, police, gendarmerie dañoo nite. Parce que xam ne ñii lii li ñuy def xamuñu lu bari.
Dañ leen yërëm sax ñoom.
Police bi nga tiim di ko dóor mool mu yor pistolet.
Billaahi.
Waaye kooku du Abdou Nguer waay.
Wallaay, te riposté.
Kooku du man de.
Ndeysaan.
Waajuta nekk man, kooku bokkuñu sax xol.
Dañoo baax.
Man biñ ma dóoree ma daanu, ngeen di ñëw laay lu ma yor ci bal damay dóoree tu gumba, dóor gumba laa koy def. Tuyi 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 rek. Ndax sama bakkan laay sauvé. Léegi policier, xoolal effort yooyu ñu def.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal gendarmerie, effort boobu mu def. Te lii ma wax, bu ñu ko defoon du mujj fenn.
Ndax seen
Fe même c'est valable pour Diomaye quand fee mu tëdd ne ku dawoon attaque ko, buñ la dóoree c'est fini.
Ah, mais
loo fa wuti? Même quand fii ñu nekk jamono bii dañ ne dañuy voté loi, ñi naan duñ ko voté, ñi ne ku ci demoon songu caserne yi, buñ la wàccee, man aw ma lu may wax ci yow parce que da ngaa wéerul.
Waaw, yaa dem fekk Nga bàyyi loo dem ba ci caserne.
mbedd yaa ngi fi. Nga bàyyi loolu nekk yow caserne bii nga bëgg a toj, tribunal bii nga bëgg a toj, Mairie bii nga bëgg a toj, boo ko tojee taal ko, extrait yi booy ñàkk.
Loolu xaru la.
Yow après ñu bàyyi la nga ñëw nga toj ko, nga dem sa yoon.
Ñu ne am na seen.
Mais gendarme bi mu monté foofu bàyyi la nga toj ko sax, dañ ko war a téye parce que waru ko nangu. Mais nag nangu nañ ko parce que dañoo xam ne ñii li ñuy def ànduñu ak seen sago, nañ leen canaliser, maîtriser leen.
Républicain. Waru. Ak bëgg jàmm ci réew mi, bañ taal Sénégal.
Xoolal ba lépp jàll, ñu jàpp leen benn benn, taxañ leen dugal ci kaso bi.
Te moo gën a sedd nag.
Ñëpp avoué nag, wax jee fi ne de.
PV yaa ngi fi.
PV yaa ngi fi, enregistrement audio yaa ngi fi.
Téléphone yaa ngi fi.
Téléphone yi, réquisition yëpp a ngi fi.
Tout est là.
Trace yi yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Ma dégg démb, dégg naa Aline Sané di jéem a weng wengal.
Waaw, Aline
naan am na ñoo am bracelet Aline. Tànk moom da nga koy tàllal baa nga bank ko.
Saa dagal ma lii ci Aliou Sané.
Tànk moom faw mu tàlli.
Saliou, dagal ma Aliou Sané ci lii.
Malal tàllal na.
Nga ne Malal.
Tàllal na bosam.
Ah, kon lem.
Caat tàllal na. Mais yow tàllaloo bankoo.
Moom Aliou Sané.
Yaa ngi wax démb, mais yaa ngi calculer.
Homme d'affaires la.
Parce que ñun xam nga ñun.
Moom dafa lab ba boobu
xam nga Communication moom heure bii.
Homme d'affaires la.
Boobu bee
am na luñ ci xam. Yaa ngi wax mais yaa ngi neexalaale. Dem nga ba ci biir. nga naan
Menacé ko sax bu mu commencé fin bi, bu mu commencé rëpp.
Waaw, nga commencé rëpp. Mais dem na ci biir naan reddition des comptes ànd nañ ci ndax yii lañ def àllu réew mi. Page 26 bi, Alioune Sané, demal nga liir ko. Ñii doon rawaleeg 104 milliards yi ñan la? Du Macky Sall de. Boole ko ci, dégg nga. Parce que man xam nga man damaa bëgg nga tàllal tànk bi rek baa nga banku. Xam nga keroog conférence de presse ca ginnaaw la toog di jaay muus. Ñu toog fii yoole ko. Mu dem dëggal boppam, ñëw ne day dëggal boppam. Di jéem a weng wengal. Yéen mouvement Y'en a marre, fi ngeen tooñee seen bopp mooy li leen Thierno waxoon, coow lii bu leen ci dugg, coow ñaari nit la. Ngeen di jaay ne ñu leen di buux rek. Ngeen dugg. Caat sax amoon na réserve.
Waaw.
Que ñu bari dañoo dem ba ci biir xam ne lii daa am lu ci rax. Lii nekkatul problème civil ak civil. Ñenn ñi retiré wu taxaw ne. Thierno li ko may sens ak Pape Diop dañ caa musta ŋaan. Ku leen seeti wax ñu ne la ñun di suñu yoon. Boo wax ñun la sëqët. Capitaine Mamadou Dieye ña ko doon seeti di golo golo, man leen yii man sama yoon newu ci.
Oui.
Neutre.
Waaw. Loolu.
Kenn xasu leen, kenn saago leen. Waaye loi d'amnistie bi, sénégalais yi laa wax, yéen waa Pastef, li may wax bu fekkee ne da ngeen koo weddi, mais nañ def référendum.
Waaw, référendum moo gën a wóor nag.
Ak a wóor, waaye toog naan peuple bi, peuple bi, déedéet, tollatuñ foofu de. Peuple bi daa am fu ñu leen di testé. Def leen référendum, ngeen ne wii abrogé total, non Amadou Ba laa àndal. Ngeen xool dinañ taxañ Amadou Ba ak ay amendement ak Sonko.
Jomaay ak seen loi bi yëpp sànni fële. Dañ naan waxante wuñ woon lii. Waaye léegi yow Amadou Ba moom Badara réglé na problème mu dee gi. Leer na problème mu dee gi, Badara réglé ko, nee na léegi dee gi ci la bokk, dañ koy topp, d'accord. Ñi taaloon bisu Yaraax bi nag defaru leen.
Ndax
Waaj leen ba jekk. Defaraat. Ku ci am bor fay ko, bu kenn génn réew mi nag. Léegi rey gi ci la bokk. Beneen bi ci topp.
Muy lan?
Nee na torture gi tamit dañ koy topp, ndax Pape Abdoulaye Touré porté na plainte. Na ngeen xam ne Pape Abdoulaye Touré, général Moussa Fall la porté plainte. Te Moussa dóoru ko.
Yëgu sa lu xew.
Jàpp fañ ko dóore, Moussa néew fa.
Dëgg dëgg.
Pape Malick néew fa. Kenn néew fa. Mais Pape Abdoulaye Touré, waxal fiñ la jàppe.
Ak loo fa doon def.
Baa nga ne ma ngeer wax, jox naa leen ndigal, waxal fiñ ma jàppe. Xanaa lii kay yomb na. Léegi bu ma waxee fiñ la jàppe wala yow wax fiñ la jàppe, ñu laaj sénégalais yi ndax Pape fii la dëkk wala dëkku fi. Bu dee sa biir kër lañ la fekk, neel sama kër la, heure bii lañ ma fa fekk. Pour mu leer, pour ñu xam Moussa la dóor wala Moussa la dumalu wala nañ xam yow fan lañ la jàppee.
Waaw, pour ñu mën a xam daal.
Pour ñu mën a xam fi mbir mi ñun ay arbitre lañ.
Waaw.
Parce que du yàgg ba loi d'amnistie bi jóg, ñu tudd kii wala ñun ñu tudd ñu.
Waaw, ñun dañu bëgg.
Ñun dañoo bëgg ñun arbitre yi Comme Macky Sall bi mu koy mool, ñun ànduñu ci woon.
comprendre. Waaw, ànduñu ci woon, ñun d'accord.
Yéen it ni ngeen bëgg a def, ñun it ànduñu ci. Kon kay ñun maandu nañ.
Maandu nañu.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñii ku génn saaga ñu da ñoo yeb.
Dañoo tooñ nag.
Dama ne lii ngeen def pour dëggal ko, Iran ña ko fa defoon, mais Aïssatou, dem leen ci archive yi. Iran dañ fa jàpp benn xale bu jigéen, muuruwul. Ñu jàpp ko, yóbbu ko, mu piqué crise, daal di gaañu.
Yem fa.
Ña woote woon manifestation yi laax, ña ko jiite woon. Iran rey nañ leen. Atte nañ leen ba faat leen.
Benn par benn.
Ña ca toppoon, ña ngi ñu tëj. Ña ko jiite woon bay bakkan faatu fa, ñooñu faat nañ leen. Léegi ñooñu lan lañ génnoon? Bakkan bu wadd. Waaw, waa Pastef liñ génn lu mu doon?
Waaw.
Bànneexu jàmbur. Nit lañ di gëm di metti, mu dem faju, ñu jiiñ ko fa.
Mu jiiñ.
Ci lañ génn taal suñu dëkk bi yëpp.
Def ko doom.
Maanaam ci gàttal, sénégalais bi may dégg lambda bi, li taal Sénégal mois de mars 2024, 2021, li ko taal mooy kilifa couvre-feu la jóg dem seeti xale bu ndaw ne da koy faj. Xale bi tuumaal ko. Mu génn ne ña tëddoon seen kër ñoom la, kaay leen na seen bakkan tegu. Yéen it ngeen jël teg ci seen bakkan ci coow loo xam ne bu toogoon du ceeb bu seer, du dund bu seer, du courant, du ndox, du dara, du constitution bi lañ laal. Benn nit ak benn nit ñoo am problème. Sénégal yépp di ma dégg, lii moo ko taal. Léegi ku xam réew mu mas a taal ci àdduna, wax ma ko. Te li may wax kenn du ko weddi, weeru koor laa nekk de.
Laay dëgg la.
Ku xam réew moo xam ne góor jigéen a porté plainte góor, réew ma tàkk, ku ko xam ba àdduna ba ñu rëddee àdduna bi ba tey, na ma ko wax. Ñun kese la. Te imaginer tey nag sama yaram dafa tàng.
Gis naa ko, moo dama kontaan.
Dëkk bu mel ne
nga am liberté.
Waaw,
Jël këyiruñ ko. Xam nga démb.
Xam nga loolu lu ma metti ci wax.
Saliou.
Badara da koo sauvé.
Daggataleen ma, da ko sauvé Saliou.
Xam nga
heure bi.
Daggataleen ma. Coupez-moi tout.
Ngir dina ma rey.
Xoolal mitraillé tout.
Ñun sax toog nañ fii def siège fii.
Ñu ko fi toll nii.
Parce que ni gars yi defee woon croix bi.
Yooyu yëngalu ma.
Ñun jàppoon nañ ni.
Ñun fi ñu toll nii, ñun laaja kii danoo dañu bëgg a def tey spécial.
Xaw na ba ñu def émission. Ak brassard rouge.
Dem de brassard rouge takk sama rakk ji.
Ak brassard rouge teg ñëpp.
Moo tax mais kii fi ci kenn la yor.
Déglu ma, daa am lu ma la bëgg a wax.
Procureur Badara moo la libéré.
Saliou, daggataleen ma bokk de sa daggataleen lépp.
Li ma bëgg a tëjee mooy li gën a am importance.
Waaw, muy lan?
Bu doon États-Unis lii daf ko taal, du ma jaaxal.
Ndax lan?
Parce que ñun niñ mel ci diine meluñu ko ñoom.
Dëgg la.
Bu doon Italie lii moo ko taal, du ma jaaxal.
Dëgg la.
Mën naa wax sax bari na dëkk yu bari. Bu doon coow yu mel nii da koo taal, man yooyu du ma jaaxal. Parce que may nañ fa xale yi ñu def lu leen neex. Zembare.
Fëlaale.
Waaw.
Daf leen saf.
Mais bankal sa baaram, dëkku maam Limaamu Laay.
Waaw.
Dëkku maam Bu Kunta Njaasaan.
Ñaar.
Dëkku See Ahmad Bamba Xaadim Rasuul.
Ñett.
Kee di ñu xool sa turandoo la ñuy wax.
Dëkku maam Baay Ñas.
Ñett, ñeent.
Dëkk boo xam ne jàngu bi ña nga fa.
Église.
Boobu dëkk Sénégal la coowu problème mu góor ak jigéen taal.
Bu tëju ci néeg. Ñun dong la.
Maanaam nga xam ne tey Serigne Saliou Mbacké.
Kii nga wax lu am solo. Oui.
Li tax ma ne leen maître Tall mi ne waa Sen TV dañoo dof, moom wérul, parce que dinaa ko wax li tax wax ko ko. Serigne Saliou Mbacké dane, mu ngi may dégg, waa këram mu ngi may dégg. Mu ne moom Serigne Saliou jàpp na ne góor du tëju ak jigéen ci néeg, loolu nit ñemewu ko te du sa soxna wala du ko bokkul dara.
Wallaay Mbàkke Bàlla.
Nee na moom jàpp na moom sëñ Saliou ne nit Ñemewul ñeme, maanaam am fitu dugg ci néeg yaag jigéen kese ngeen tëju.
Ne ràpp.
Mu ne loolu moom jàpp na ni doomu aadama warul ñemee noonu, Yàlla waru koo ñeme.
Man benn yoon laa gis image sëñ Saliou fu mu defee nii.
Mooy bi ko jigéen ki jigéen bi ba kanam gi nga gis muy sens.
mooy image Image boobu, sëñ Saliou, image boobu.
Mais daa am bëgg lu gën a neex. Dama gis ñuy jox Sonko kaamil, fu mu dem di siyaar di ko jox kaamil. Ma gis ay nit jóge Touba, ay sëriñi daara, dégg nañ la ma leen wax de, jël kaamil jox ko. Ci biir campagne bi ñu jël kaamil jox Sonko. Alors que kaamil boobu boo ko ubbee, suñu borom tabaraka wa taala mu ne laa taqrabu zina. Ñu bari nag dañuy interpréter aaya ji du noonu. Aaya ji waxul bul laal, waxul bul laal bul jege, déedéet, dane bul jege. Xam nga bu nee bul laal bul jege, nga jéem a xaw a dare la. Bul jege njaaloo. Bul jege njaaloo nag bokkut ak njaaloo nga de. Jege njaaloo mu ngi commencé nga tëju ku dul ak sa soxna rek jege nga. Sàkkantuma laa nga simmeeku mu foroote la ndax sa ndiggay metti. Waxuma laa nga pare ñu jox la serviette nga sangu fomp ba set. Xaw ma nag loolu.
Eh waay da Samba.
Loolu yëpp am na.
Am na fa.
Ba tey kenn waxul njaaloo de, dañ ne la jege.
Du ñu leen dal. Nit day assumer am constance. Nit day assumer am constance.
Jërëjëf.
Parce que double jeu moo leen yóbbee lu leen dal. Parce que yow projet bi bi muy départ di campagne, daf la viser yow.
Délinquant fiscal.
Ne délin ne la télé faral Macky nga. Ba pare attentat yii ñu war a def ci loi bi, TFM ñu war a xeex pour loi bi ñu annulé ko la. Parce que ñoom victime lañ.
Waaw, tàll ñu de.
Ban télé ñoom lañu cible, ban télé lañ ciblé woon ci jamono yi?
TFM ak
RFM ak TFM. Waa léegi bu ñu nekkaatee ci phase bi, nga ñëw indi nit pour mu ñëw war a wax. Après yow conséquences yi, gis nga li leen dalaat ci coow li. Gis nga li leen dalaat ci coow li. Mooy tey indi nañ fa ay nit, indi nañ fa Amadou Ba, indi nañ ko fa pour mu ñëw mën a wax, mais musiba la ci TFM récolté. Barki Demba Ndiaye la nit tiim ne la Azoura mi génn ne la te vrai porte-parole Pastef c'est Azoura et Cheikh Bara Ndiaye.
Ah oui, Ah oui.
Vrai porte-parole Pastef, Azoura la ak Cheikh Bara Ndiaye. Man bi Cheikh Bara Ndiaye génnee ne Abdou Nguer, Abdou Mbow, Abou ñoo fi nekk chef de ñoo fi nekk di opposé wu. Opposition amul. C'est là ne leen lii du waxam.
Loolu du waxam moom, attanu ko sax.
Parce que moom mooy vrai porte-parole bi. Azoura mooy vrai porte-parole bi. Amadou Ba mooy vrai manipulateur bi. Bu ñu bëggee def ñett ñi xoolal seen orientation. C'est-à-dire loolu lañ am ñoom, moo tax loolu lañ nekk de, mais loolu nag dafa uute ak réalité état.
Absolument.
Jamono ji réalité état bi dañu ñëw ba yegsi, mais bi ñuy ut état àndaluñu woon ak ay boroomi xam-xam, ay yàqkat lañ àndaloon. Bi ñu yegsee yàqkat yi dañu jaawale ni état bi ak opposition bi ñu nekkoon. Moo tax nga gis Waly Diouf Bodiang mel ni moom mooy chef de l'opposition bi.
Defaan léegi beneen nee na. Nee na nañ dissoudre APR.
nañ Parce que moom laa la wax ne la ñëw, parce que ñett ñi ñëw.
Te Moussa Diakhaté waxoon na ko fi.
Non, ñett ñi ñëw ñëpp, Ousmane Sonko kañ la gëj a liggéey?
Chômeur la woon.
Non, bi mu duggee impôt, xam nga syndicaliste presque chômeur la.
Waaw, chômeur payé.
Parce que bi mu duggee impôt, lu mu njëkk a xool mooy nañ dem créer syndicat. Création, créer syndicat si la siwee.
Dëgg la.
Créer syndicat si la siwee. Après Bassirou Diomaye moo topp ci syndicat bi. Bassirou Diomaye lan la gëj a liggéey moom it? Ci syndicat la jóge, après parti bi. Xoolal ñi diriger seen parti. Waly Diouf Bodiang mii nga gis nii tamit ca syndicat ba.
Ca la woon.
Ca la woon. Ñoom gis nga tri kiiwu syndicat boobu. Presque ñoo ñëwaat. Ñooñu xamuñu liggéey. Xam nga lu ñu xam mooy force de pression.
Kese.
Ndax bi ñu yegsee au pouvoir, ñu am problème ak réalité yi. Communication bi nga war a yor boo yoree état, ba léegi mokkalaguñ ko. Ñu ngi ci communication rue publique bi, ñu ngi ci communication manipulation. Ba ñu manipuler ba juum ni ñoom ñoo moom administration bi. Manipuler ba juum ni ñoom état bi nga xam ne ni ñoom moom la ñu war a ragg ba mu set. Mujj gi ñu mujj ne dañuy manipuler l'administration, dañuy manipuler l'état. Xam nga Pastef moo nekk di rendi boppam te yëgu ko. Mooy ni mu opposé wu li Abdou Latif Coulibaly bindoon, daf ne Wade au pouvoir, alternance piégée, mu ne un opposant au pouvoir.
Oui.
Parce que Wade 26 ans yi mu def ci mbedd bi, bi muy doog a ñëw ci pouvoir bi, jot na ci commencé dund yenn failles en attendant muy affaire bi di normal. Moo dal ñii, c'est des activistes.
Au pouvoir. Arrivé au pouvoir, ñu jaawale état ak administration ak sacralité de l'état ak république, parce que xamuñu ko. Moo leen indil ñu tiit nii, paniqué.
Ah, dañoo paniqué nag.
Waaw, dañu paniqué parce que fi mu nekk nii, panique générale.
Non, dañoo jom, dañoo jom.
Ils ont perdu le combat de l'opinion. Ousmane amatul légitimité populaire. Ousmane démb def na lancement wu coopération agricole.
Mu ñàkk xorom lewet.
Muy mu def ko. Amul fenn fooy gis communication.
Kenn.
Ousmane bu njëkk bu solaan Capuchon, booy uti capuchon, mu dem jënd ji uti kabam, mu butu bi.
Dafa isolé. Kenn faale.
Kenn faalewu ko. Pour wax la ni perte nañu loolu. Si Ousmane Sonko tey, fan ngay nattee ni perte nga loolu? Mooy bërki démb bi mu seeti jee yum, recevoir yum, tey mu dem ci Malick Gakou. Moo lay wan ni Perte na bataille d'opinion ak légitimité politique bi.
Jaxasoo na. Macha Allah.
Parce que bi muy doog a yegg si, dafa ne day tas Diomaye président, sukkandiku ci Pastef, rejeté ñëpp pour tabax Pastef. Un an yi mu def, moom yëg na ni Pastef kase nekkete Pastef du dara. Loolu la nekk, loolu la yëg nii. Te Ousmane a ngi am benn contrainte tey, mooy Ousmane gouvernement bi xam na ni mënatu ci dara, mais ñemewu ko tas. Parce que gouvernement politique yi mu fa teg, su leen dindee, lu mu leen di jox?
Te maa ngi at ci côté bi. Ku mer rek ñëwal.
C'est-à-dire boo ko dindee, li mu nekk di dox nii mooy ndax duma tëggaat Yewwi.
Ci la nekk nii.
Boo tax li mu def seeti ji Malick Gakou ni su dee ci politique la, su ñuy jàngat politique, le fait que mu retenir Déthié, jël Malick Gakou, Khalifa Sall moo nekk entre l'otage.
Ñu piisante.
Parce que Khalifa Sall moo nekk phase boo xam ni xamul nu muy def Barthélémy Dias, mu bàyyi koog Barthélémy Dias, récupérer na Youm tey Déthié, après Khalifa ak Malick Gakou. Parce que Aïda Mbodj bi mu ñëwee ci biir Diomaye président, la mu waroon def pour ñu am légitimité taxaw, réussiru ko. Tas gi mu tas Diomaye président mujj na ko indilaat problème. Parce que dafa defoon ni bu taseelee Pastef day fort. Nekkete Pastef loolu fa feeñ nii moo doon Pastef, mooy Azura, mooy li nga gis nii.
Mooy vrai.
Nekkete vrai Pastef dafa feeñ. Arrivé au pouvoir, dafa uññi seen sutura, rideau yi pousse, affaire bi feeñ. Nekkete Pastef booy li ñu leen jaayoon mooy appel candidature yi, élan populaire boobu, gars yi jàpp ne ni changement day am, rupture day am. Nekkete loolu du woon parti bi. Loolu bi mu demee mu sukkandiku ci Pastef kese dem Assemblée nationale, jaar dem na assemblée ñetti yoon, mais defoon na assemblée moom bi muy nekk Forest, xool na député yi fa nekkoon. Assemblée bi mujj bi, comparé na député yi fa nekkoon. Bi mu ñëwee moom assemblée ñaar, xam na ni Pastef kese bi ma defee législatif yi, bi Pastef majoritaire à l'Assemblée nationale, mu dugg fa Thierno Alassane Sall tax nelawul ngoon ak benn Abdou Karim Sall. Mu xam ne Assemblée nationale bi Pastef baax marché wul. Booy amul matière bu ko permettre mu téye Assemblée nationale bi. Président de l'Assemblée nationale génn na def ñaata sortie, fàtte nañ ko. Sénégal dafa mel ni amul président Assemblée nationale. Ba léegi on considère même El Malick Ndiaye bi ne woon communication Pastef, ba léegi mbubbu président bi gisuñu ko ci moom. Loolu tax Ousmane jamono ji mu ne day dem reconstruire Yewwi. Si reconstruction Yewwi la nekk. Léegi nag foofu ngay xamee ni opposition bële boobu ñu tuddee opposition collaborateur boobu, Ousmane li tax mu daw dem seeti ji Malick Gakou, seeti ji waat Déthié, Ousmane dafa gëm ni opposition bii bu ñu dëggalee seen bopp def bloc, mun nañ ma écraser. Kon xaaral ma dem créer jiwaat beneen bloc fële. Foofu nga dul comprendre jeu opposition bi, parce que jeu opposition bi Non, xam nga jeu opposition bi, boo demee di seeti ji kilifa gi naan ko nañ waxtaane réew mi.
Réagir.
Sa communiqué nga ne nañu ibbi waxtaane réew mi. Ousmane dans sa tête jàpp na ni ñii nii démarche bi ñu jël mooy dañu bëgg a ñëw. Te Ousmane lan la ragal ba tax na mu seeti Malick Gakou si wane ñun, parce que mu ngi wan ñële mën na am ma yegg si yéen. Daf leen clin d'œil, dafa politique.
Bu baax.
Parce que daf leen wan ni comme commencé naa tàmbali waxtaani jiwaat ak samay ancien xarit, am di bu étape bi ci topp mooy mën na am yéen ñi des ci bloc opposition yi te bëgg a collaborer, mën na am ma yegg si ñoom. Parce que Ousmane, xam nga ku ko jaaxal mooy yow Cheikh Thiam ma réew nu mu koy def.
Thierno Alassane Sall nu mu koy def? Barthélémy Dias fu mu koy def? Hamidou Anne fan la koy def? Pape Malick Ndour fan la koy def? Moussa Diakhaté fan la koy def? Ñoom Amidou Thiaw fan la leen di def? Mooy génération boobu génn te imposer gatsa gatsa d'idée bi, imposer intelligence politique bi. Boobu moo ko tiital.
Ma faalewu ñi ñoom ñi ay.
Léegi nag moo tax benn moment mu commencé di nekk ci phase ibbiku.
Foire à la transhumance.
Léegi bu ma tàmbalee ni damay reconstruire l'ancien Yewwi.
Pour isoler ñi xale yi.
Ñii nga xam ne ni benn moment à la tête ba fa Khalifa Sall nekkee, am na lu may sécuriser. Parce que li tax ñu bi ñu tegee fi dañ taxaw ma leen non, mënoo leen teg une coalition opposition jiital ci Khalifa Sall.
Booba erreur bu rëy bi.
Ba pare kaj ka gën a ëpp ci opposition bi di wax, di yor micro yi. Mais ñëpp xam nañ ni Fada opposition dialogue la. Fada retraité na ci xeex politique yàgg na.
Opposition.
Fada miinatul sax terrain.
Opposition diplomate la. Comme opposé wul.
Fada li ma la wax moo ci nekk, ministre itinérant la wala DG comme que ni mu nekkee ambassadeur itinérant. Fada am sëñ Mbàkke Njaay la rek. Mënatuñ terrain bi.
Ñëwatuñu ay lacrymogène ak bal.
Mënatuñ ko. Léegi nag xam nga ban moo garaaw bi Ousmane ragal tere ko nelaw, mooy bu Bougane bi, bu Cheikh Thiam bi, Bu Bart bi, mooy élan bi ba kii jël, élan bi Badara Gadiaga jëm, élan bi ñeneen jëm, boobu la attanul.
Bart bi.
Moo tax mu xaw jóg daw seeti ji ñoom Malick Gakou.
Ah, ancien combattant yi.
Affiché ni appartenance am ak moom ñoom Déthié.
Piisaale Khalifa ci suuf.
Parce que tey Khalifa Sall li ñu koy piisee ci suuf mooy li mu téye nii opposition bii nii mu bloqué wu nii, moom loolu arrangé na ko.
Khalifa Sall mooy nouveau Amadou Ba rek.
Waaw, c'est-à-dire loolu Amadou Ba, système bi Amadou Ba indi ci 35 %. Parce que Amadou Ba a été faussé parce que Amadou Ba dafa nelaw, waa APR jóg. Loolu tax Ousmane enclenché la machine contre Farba Ngom, enclenché la machine.
Isolé
jëli ci gars yi. Parce que pour mu bañ a am animation politique. Pape Malick Ndour commencé def feu. Ñu commencé gaawal loi bi. Su loi bi jàllee rek nga gis convocation Pape Malick soo moytul.
Téléchargé nañ ko ba yàgg.
Parce que ñoom ñiy wax ñëpp, ku wax torture Abdoulaye Touré rek ngay wax. Te Abdoulaye Touré avant ñuy yegg si fii, Pape Malick Ndour rek la visé woon.
Après ñu jékki-jékki doole.
Ñu jékki-jékki rek commencé, parce que Pape Malick Ndour élan bi mu jëli moo tax ñoom APR ñu war a préserver, jël ay mesures, xool xoolaat, gérer Pape Malick Ndour parce que il commence à faire mal. Léegi nag APR bii jógaat départ, nga xam ne jeunesse bi moo yëg Pape Malick Ndour, Hamidou Anne téyewaat débat bi, Aïssatou Diafat ak ñoom Jéggi Diop taxawaat ba APR nekkaat léegi élan bu nit ñi di daw. Dañ defoon ni dañ koy écraser.
Moo leen tiital ndax moo tax.
Mu tiital. Beneen bi si topp mooy est ñii génn bees nekk téye la débat, téye débat bi.
Loolu la usu àttoon.
Léegi nag jeunesse su gatsa gatsa intelligence bi Yoro Dia waxoon, gatsa gatsa d'idée boobu ñëwoon. Boobu daf leen commencé sonal. Parce que boobu ñoom attanuñ ko. Parce que boobu yow pour faire face, dañu gis Abdou Nguer rek maîtriser na ñoom seen journaliste projet yi ne woon ci plateau yi ak seen animateurs yi ne woon plateau yi, ñooñu ñëpp benn Abdou Nguer taxañ na leen ci benn ngoon, sànni leen fële.
yóbbu Mbalit wa dëgg la. Kooku ab.
Te loolu moo doon force, loolu moo doon force Ousmane. Te benn Abdou Nguer moom li ñuy def nii di hasardé wu ci Abdou Nguer nii du hasardé.
Dofuñu li.
Parce que ñoom ñi ñu yóbbu woon, armée bi ñu yóbbu woon ci terrain bi yëpp.
Nguer terrassé na leen.
Nguer terrassé na leen. Badara Gadiaga, seen yaakaar bi ñu desee woon muy Amadou Ba.
Yóbbu na ko teer.
Badara Gadiaga yóbbu na ko, delloowaat na ko France pour mu dem xooli ji lu muy def ji la mu fa doon def. Donc ñu yegg si nag ci phase bi moo tax Ousmane def acte politique boobu. Acte politique bii tamit ñee def ko ci même ngoon bi, ci même jour bi, dem di seeti ji kilifa yi, parce que ñii opposition yi li ñu bëgg mooy ibbi dialogue pour am entrisme, pour que sëriñ yi légitimer leen ko. Ñemewuñ assumer ñoom ni dañoo bëgg a dem liggéey.
Sëriñ lañ bëgg ñu xalal xalal
Dañoo bëgg sëriñ yi ñoom daal ne réew mi dañoo bëgg politiciens yi ngeen toog ñu waxtaan.
ngeen Juboo waxtaan.
Dañoo bëgg ngeen toog waxtaan, bëgg nañu Ousmane toog nangam seeti ji ñoom, loolu lañ bëgg pour que Pour que ñoom ñu ut prétexte bu parce que souvent les hommes politiques loolu la ñuy doyee sëriñ yi.
Ndax loolu la ñu xam ñoom. Duggaat ci gouvernement. Waaw, dugg gouvernement rek.
C'est-à-dire bu ñu bëggee dugg rek.